98.7 Dakar.
Océan FM.
98.7 Dakar.
Mbokk yi, bu ngeen déggee xasida gi, seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Mbokk yi, ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek, ngir gën leen a digtal liggéey Serigne Touba ga Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa Xidmatul Cheikhul Khadim. Jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi. Serigne Abdoulahad Diop Xabaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim. Talaata nag, Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Mercredi bu jot di àllarba, Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Jeudi nag, mbokk yi, di alxames, Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi, njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi. Mbokk yi, loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu Xidmatul Cheikhul Khadim. Waaye màggal gu mag gi, màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu, lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Ak boobee nag, coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di Xidmatul Cheikhul Khadim, daan leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi, fa mu sokkee ko, fa mu ca yam ak fépp lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7 ak Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le. Jaa ngeen jëf.
Océan FM 98.7.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadi lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd kook wér.
Niki noonu di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu, sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal bu baax sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek, yàlla na Yàlla defal leen seen bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ca hôpital ya, yàlla na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yàlla na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëñ Tuubaa. Di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ siyaaree bu baax a baax a baax sëñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi sunu jëwriñ, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaara bu baax sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke sëñ Tuubaa. Ñoo ngi siyaara bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, di tàmbalee ci siyaar bi ak di beral siyaar waa Xidmatu Cheikhul Xadim gépp. Di siyaare tam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Di ndokkeel bu baax mboolem njabootu sëñ Mamor Jaara yi nga xam ni tey jii mooy màggal ga te nu waxtaane woon ko bu yàggul rek, ak waa Sarsara yi nga xam ne ndeysaan ña nga ca màggal ga, ñoom it wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen di siyaara bu baax a baax a baax. Di siyaara it mboolem ñi nga xam ni ñoo ñuy teewlu ca bitim réew, fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Di am mbégte lool jàkkaarloowaat wala di leen digtalaat sunu kàddu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Di siyaara bu baax sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan mi nga xam ni moom la ñuy feggul altine bu jot, mook sëriñ Lamp Samb Baye Bouchra, ñoo ngi koy siyaara moom it di ñaan Yàlla defal leen jàmm ci barke sëñ Touba. Sëñ Lamp, maa ngi lay siyaare.
Delloo ziar bu baax.
Ba am nga jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax kay.
Borom kaala gi.
Maa ngi koy jégalu de.
Déet, bu ko jégalu, kaala kay daa am solo. Fi ne nii bu ma sañoon di am comme kaala yi nii, waaye nag xeet bii ngay sol de laa xamul nu may def ba am ko.
Kaala
ndax bii niñ ko ràbbee daal daa yéeme lool.
Est-ce que bii de daa mel ni dama koy barkeeloo rek ci benn murit bu kii yoon ndeysaan.
ah Ah.
Bëggoon rek ci kii daat koy kii nag teg ko nii ci sama kii bi moo tax.
Ah, rafet na de. Fi ne nii moom Damay dégg ay borom jaaro beeg borom nangam bi, borom kaan bi, waaye borom kaala gi te nga koo far jël rek.
góorgóorlu ndànk-ndànk. Déet déet, man kay boo ko waxee ma bàyyi ko de.
Ah.
Man kay lu ne ngay dégg rek.
Maa ngi dégg lu ne de. Ay borom nangam li rek.
Ah, man de doy na waar.
Ah.
Loolu ngay wax borom nangam.
Am na sama benn xarit sëñ Habib Ñang. Moom utal naa ko benn ndax fi ne nii borom caaye ji laa ko tuddee.
Ah.
Moom caaye yi buubu yooyu lay sol saa su nekk ndeysaan, caaye ji day wàcc di buubu noonu. Ma ne ko nag sëñ Habib yow moom, comme gars yi ni ñuy tuddee ay borom kaan beeg borom nangam lu ne rek. Ku ne di ko jéem a kii, ma ne ko yow fexe la tudd borom caaye ji rek.
Ah, caaye Borom caaye ndax am na solo lool.
boo ko defee dana am solo. Ah.
Moom lim jël moom.
Boobu kay laa ko bëgg a buux rek.
Est-ce que
fexe ko.
Kay man
Bu ko defee sëñ Abdoulaat ma tuddee ko borom nuyoo bi.
Waaw, borom nuyoo bi si la doom.
Man de xam naa la ma Sëñ Tuubaa waxoon rek laay wax, bu ma kenn askane la dara lu dul Yàlla ko yeneen.
Billaahi.
Teel nga noo koj, teel nga maa koj lool de.
Ah, wax na dëgg di.
La waa ji indi woon gura ga daal ni ci si kër Sëñ Tuubaa, mu ne ko loo si jublu, mu ne ko Mbàkke xanaa yaakaar ne bëgg nga ko rek, mu ne ko génne leen fi luy gura, bu ma kenn askane la dara lu dul Yàlla ko yenentam.
Billaahi.
Ah, loolu di kii man.
Ah, Sëñ Tuubaa kay.
Foofee laa dellu de, sëñ Cheikh. Loo gis nit askale ma ko lu dul Yàlla ko yonentam, xamal ni bëgguma loolee.
Sa turandoo kay, sa turandoo
Kon kay jeex na.
Li ma seedaloo nit ñi daal mooy seede naa ne amul benn buur bu dul Yàlla, seede naa ne Muhammadu Rasulullah sallam mooy ndawam, mooy jaamam, seede naa ne Sëñ Tuubaa it mooy sunu sëriñ. Loolu daal ñett yooyu fa laa taxaw, feneen fu ma nit si.
Sa turandoo, sa turandoo Sëñ Abdou Lahad waxoon na ko.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, wax ni tur yi ñu may woowee. Moom daal bi mu tànn te mooy yi nga xam ni bañ na ko sax ba da ci daan bind Ubaydu Rabbi wabnu Cheikhihi.
Waaw, jeex na.
Waaw, moom daal.
Gis nga li mu utilisé.
Waaw.
Kalimatu Ubayd.
Waaw, nga xam ne da koo tas xiir ndeysaan ci Abdu ngir rek war ma ak kii.
Waaw, ngir bëgg a tuutal boppam ci digganteem ak
boroomam. Kon xanaa ma nuyoo.
Ah.
Ma nuyoo war bàyyi la.
Ah, nuyoo comme léegi ma nuyoo ji moom.
Maam Lamp nuyool.
Comme léegi ma nuyoo.
Koy laaj.
Borom ma nuyoo. Nan ko ko àbb rek te nuyoo.
Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallahu wa sayyidi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi aqli waa'iyan za fahmin jadid.
Bilaay ndeysaan.
Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaay kuni. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Ah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Wa aleyna wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa kay, Cheikh Abdoul Ahad, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Te delloo wér a wér, Alaaji Maam Lamp.
Di leen nuyu te di leen ndokkeel. Di la ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex gu sax dàkk.
Amin, amin.
Di am mbégte ci feggoo gi ñu feggoo ci jataay bii di Xidmatu Seexil Xadim. Di ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa mu guddal sa fan.
Amin, amin.
Wéral say cër.
Amin, amin.
Yokk sa jàmm ak sa teraanga.
Amin, barke Cheikh Saliou Mbacké.
Di ziyaare sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal moom it jàmm gu sax dàkk ak sutura.
Amin way, amin way, amin.
Di ñaanal nag kilifa gi te mooy yoonu murit gépp. Nga xam ni moom mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, borom mbég mi ak taar mi.
Ak sa.
Tabarkàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaye mbokkam mu baax ma sëñ am di xalifaal moom it Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd te wéral ko.
Amin yaa rabbal
Ba lépp luñ am yéene liggéeyal ko lislaam, liggéeyal ko seen maam yu baax yoon, ñu def ko nin ko bëggee. Te ànd ko ak ñoom. Noonu la ñuy ñaanalee mboolem nit koo xam ne rek kuy góorgóorlu nga ci lislaam ak ci lu baax. Yal na la Yàlla taxawu.
Amin yaa rabbal alamin.
Di ziyaare bu baax sunu wayjur, sunu baay Sëriñ Mbàkke yu fay. Di ko ñaanal moom it jàmm rek ak sutura gu sax dàkk.
Amiin barke si.
Yal na ko Yàlla sàmm te yokk teraangaam.
Amiin barke Amin.
yokk suturaam. Barke Sëriñ Saaliw.
Amin.
Ñu ngi ziyaare bu baax sunu directeur général sëñ Ablaye Diop, ndongol ndongo yi. Di ko ñaanal moom it ndam yu kawe ci barab bi ak ci liggéey bi.
Amiin.
Amiin yaa rabbal
Di siyaare mboolem ñu nekk ci biir barab bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina waa Xidmatu Seexil Xadim.
Waaw.
Sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi. Imam Moustapha Cissé nga xam ne keroog macha Allah ci waxtaan wi Sunu xol sedd ci moom lool.
de wax dëgg Yàlla xol yëpp sedd. Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Sey Assirou, sëñ Modou Guèye ak ñoom Baye Modou ak ñëpp rek ñu ngi leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu nag mboolem ku ñuy déglu, ñuy bàyyi xel ñëpp.
Macha Allah.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Macha Allah. Uyu ma, xam nga lu ma bëgg di la ko sàkkul. Nga defal na ko Baye Cheikh Ndaw lay lan nee na mi ngi ñuy déglu fii ci Géejawaay.
Dëgg la.
Daa ñëw. Ma ne ko tarbiya la ñuy waxtaane.
Wallaahi ak
Mënoon naa ñëw
Ma ne ko tee nga noo dimbali jël oto ñëw.
Jàmbaar la ci de.
Doo ko woo.
Ba
Wax dëgg mënoon nañoo woo Mënoon naa ñëw de.
Woo ko woo ko direct, woo ko direct.
Sa soo naa loolu Baye Cheikh kay moom.
Woo maanaam woo ko ni ko mu ñëw rek, sëñ laa nuyool.
Ma nuyoo.
Waaw, nuyool nuyool.
Bismillah, le temps que maam Lamp di woote.
Waaw, ma faaw daa war a ñëw ci
Daa war.
Baye Cheikh Ndaw ne fi.
Waaw.
Te xam li Cheikh Ibra maam daj ci tarbiya.
Waaw.
Ah, tubarkalla.
Alalim min charri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu lillahi allazi minna talab ixlaasa saayin wa muraatil adab ma yanduru alquluba wassaraira duna allazi minna yakunu zahira. Thumma salaatu ma salaamin yatbau ala alladi fina gadan yushafau. Man bi fadaili lhuda taxalla Wa an razaili rada taxalla Muhammad al kashifi anna al ghumma wa alihi wa sahbihi wal umma wa ba'd. Ayuha al mustami'una al kiram wal mustami'at, uqaddimu lakum wa usallimu attaxiya, taxiyatun azka wa atyabu min attaxiyat, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñu Borom subhaana ca na mu yelle, sore lool ak niñ ko war a defe, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidul kawnayni wa saqalayni, sayyidul arabi wal ajami, sayyidul anbiya wal mursalin, sayyidul awwalin wal axirin, wasilatu Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul ba hu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Di sant Yàlla mi nga xam ne rek moo ñu sàkk, melal ñu, xeetale ñu, def ñu ay xabaayil ngir ñu xamante, te mu wax ni ka ca gën mooy ki ci gën a rafet jikko, te ka ca gën a rafet jikko mooy ka ca gën a ragal Yàlla. Di ko sant moom Yàlla, moom mi nga xam ni moo ñu sant ni nañ ko jaamu te rafetal jaamu gi koy jaamu. Di ko sant moom Yàlla, moom mi nga xam ni moo ñu indil lislaam, jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni jëwriñ ju xiwal gënu ko rëy. Di ko sant moom Yàlla suñu Borom subhaana, moom mi ñu boole ci waa kër Cheikhul Xadim, ginnaaw ba mu ñu boolee ci waa kër Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ko sant bu baax a baax ci tawfiq jim ñu defal ban mën a dajaloowaat fii ci émission Cheikhul Khadim. Di santaat bu baax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te di ko ñaanal, moom mi nga xam ne ci moom la Yàlla suñu Borom di dindee njàqare jaam yi. Moom mi nga xam ne moo ñu tàllal lislaam, daañuy faral kéefër. Sang bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne mooy sangub ñu njëkk ak ñu mujj. Mooy sangub ñu njëkk ak ñu mujj. Di jëwriñ ji nga xam ne it mooy sangub waa penk ak waa sawu. Di mooy sangub mboolem anbiya yi ak mursalin yi. Di jëwriñ ji nga xam ne mooy sëriñub Seexul Xadim, kaana lahu bi karamihi baaxil xadim, ca wax ja Sëñ Tuubaa waxoon ni feeñ na ci képp ku am xel, xam ni sama wasila mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di xadim, kaana lahu bi karamihi baaxil xadim, moom mi nga xam ni ci moom la Yàlla suñu Borom dëgërale lislaam ba mu sahaaba ya jaar ci taabiin yi ak taabiaat yi, aqtaab yi ak abdal yi ak ab yi, jaar ci mu ba agsi ci Yàlla def mu yeesal lislaam, Yàlla desal lislaam ji ci moom li ñuy tuddee mujaddid. Yàlla aqtaab, Yàlla ko ci moom li ñuy tuddee labdaal. Noo ngi koy santaat bu baax moom Cheikhul Khadim mi nga xam ni moo ñu yombal xam-xam yu so xëccal ñu ko ba mu jege ci ñun. Di ko sant bu baax moom Serigne Touba, moom mi nga xam ni moo ñu ba mën a maraleeg lislaam. Di ko santaat bu baax moom Cheikhul Khadim, moom mi nga xam ni moo ñu tar, moo ñu tasfiya, moo ñu tarqiya. Di ko santaat bu baax moom Cheikhul Khadim, kaana lahu bi karamihi baaxil Khadim, moom mi nga xamante ni lislaam ji ba mettee moom rek a taxaw fexe ba mu jag. La Yàlla suñu Borom defee mbir ma sottee ci loxoom. Kon bu ñaanal xalifaam bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, li Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dolli koo yàggal te dolli ko wéral te dolli leen mottali ay naalam. Noo ngi nuyu Taalibe yi Sëñ Tuubaa yépp di ñëwaat ba fii ci sowu jant di ziyaara bu baax, tey warmaal, tey ndokkeel, tey ñaanal Alxaaji Sëriñ Mbàkke yu fay Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne def ak dindi ci loxo ne kattanal ko, ndax moom taalibe yi murid yëpp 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 bég nañ ci moom, taalibe yi ñëpp a bég nañ ci moom, jullite yëpp yëpp it bég nañ ci moom, ndax taxawu na lislaam, taxawu na murid gi. Taxawu lislaam mënta weesu lislaam woote lu toll ni jàkka ju toll ni jàkka yu Tuubaa di jumaa Tuubaa, nga xam ne ëpp saxu wa tawfiq nga joxe ca 2 milliards. Loolu ku ne xam na ni 2 milliards mooy tombeeg 2000 million. Loolu kon warees na koo sant te wari su te noppi. Li fekk jumaa ji noppiwut nag, ñoo ngi xoolaat ba xam kan mooy doon wujjëm, maanaam kan mooy doonaat, kan mooy joxewaat yeneen 2 milliards daal.
Yàlla na Yàlla womat ñu baree bari, ndax dañoo bëgg mu gaaw, ndax Sëñ Muntaxa 100 milliards la wax ni mooy liggéey jumaa ji.
waaw
Baye Cheikh Ndaw lay lan nag. Nee na bëgg naa jaayante ñëw.
Waaw.
Waaye damaa bëgg murid yi ñuy déglu ngir jëmmi Cheikh Ibra. Ñu yónneel ma ko paasu taxi mu ñëw, ndax fi ne nii, ginnaaw fa mu nekk ca Géejawaay, taxi la mën a jël ngir gaawantu.
waaw, Dëgg la de.
Damay joxe numéro bi nii direct. Ab Waaw, ab murid jaayante ngir jëmmi Cheikh Ibra.
Baye Cheikh Ndaw Laylan.
Mu yónneel ma ko njëgu taxi mu ñëw. 77 la. 248 20 13. 77 248 20 13 mooy numéro am.
Waaw.
Waaw, bu ko amee rek dana daal di agsi léegi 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 incha allah, ndax wax na ma baat yoo xam ne ci tarbiya faaw mooy ñëw toj ko moom.
Waxal ko boppam.
Waaw, ndax baat yi yu am solo la. Àggale siñ laat, maa ngi jégalu li ma la dagg de. 248 77 248 20 13. Ok.
Macha allah. Na Yàlla jàppandal ko.
Amiin amiin.
Su ko defee di ñaanal bu baax Alxaaji Sëriñ Mbàkke yu fa Yàlla suñu borom subhaana mottali yéeneem. Moom nee naa ko sa tur wi ak sa sant wi laa bëgg Yàlla defal la ko ay at, te mooy Mbàkke yu ba 2 la, keef 20 la, yaa 10 la. Waaw, fay ja moom 90 la, muy 120. Yàlla na suñu borom subhaanahu 128, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala defal ko ko.
Amiin.
Muy xurufi Tuubaa, barke Seex Saaliwu Mbàkke. Ndax it kon it dinañ xam ne lépp si lislaam la koy jëmale rek. Serigne Cheikh Kon de xanaa mu mel ni dañ lay delloo sax kàddu gi.
Mbàkke. Ayca.
Ndax ci biir nuyoo bi nga xam ne ñaanal nañ ko Serigne Mbàkke yu fay, noonu la ñu ñaanale mboolem jullit ñëpp.
Ayca.
Comme moom
ñaan gi nag bëgg naa nga dugal ci Baye Ibrahima Thiam.
Baye Ibrahima Thiam.
Yàlla wéral ko.
Waaw.
Te may ko gudd fan.
Hakada huwa.
Na mu daan def ak ñun ca kafe ga.
Waaw.
Def na ko.
Macha allah, dolliwaat na ko.
Waaw, kafe gu takku la fi indi. Ak la mu war a àndal.
Baye Ibrahima Thiam moom Yàlla rek ko tax di def.
Alhamdulilah.
Ndax ba mu ko dalee tàmbali yàgg na.
Waaw.
Te it moom sax xam naa ne xoolul ku ko ci wax jërëjëf.
Waaw, dëgg la de, xoolu ko ci
da koy def rek li wajhillah.
Daf may wax sax naa ma sëñ Cheikh bu ma sañoon kenn du ma tudd.
Xam nañ ko ci moom di.
Yow nag sëñ Blaat sa soppe la.
Waaye
moom daf laa beral soppe bopp goo xam ni.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, xam naa.
Waaye sëñ Cheikh nooy def ba ma teg ko sama ñaari bët yi ngir ziyaare ko. Waaw, am loolu mënta ne.
Danaa ko woo ñu ànd fa ñun ñii incha allah siyaare ko. Man mii mosuma koo gis. Mbaa bu ma ko gisee benn yoon la ba mu fi ñëwee.
Man de su ma sañoon ku ma sopp rek ba mu ràññi ko ma teg la bët ziyaare
la. Jeex na incha allah, loolu dana am bu soobee Yàlla.
Loolu mooy sabab bi.
Ayca. Ma nga noonu, am na daa mel ni ku ma yónnee ni ma. Nañ gaaw soto sëñ Cheikh Ndaw lay lan mu ñëw. Bu ko defee Yàlla baax na, ginnaaw joxe naa numéro bi. Noppi nga?
Waaw, man de noppi naa sëñ Cheikh.
Ayca kon. Ci war a dugg ci waxtaan. Mooy tarbiya. Am na lu ma bàyyi Cheikh Ndaw joto yónnee lu neex nag, loo xam ne nee na. Tarbiya moom. Nee na taa tomb la. Ak raa ak baa ak xalkubeer ak yaa. Ba ak kii mu ne taa tombe gi. Mooy taxan. Raa gi mooy root. Baa gi mooy buub. Nee na yaa gi mooy yelwaan. Xalkubeer gi xaa gi mooy hadiya. Nee na Cheikh Ibra foofu la ne woon.
Nga xam ni bu dee ci sens bi nga xam ni moom la Baye Fall di tarbiyo moom. Moom lii mu wax nii moom mooy tarbiya. Waaw. Ndax bu ñëwee danañu ko gën a tojal. Waaye sëñ Laat, da ngay dugg ci waxtaan wi rek, ndax am na xeet woo xam ni faaw nga faram fàcce ko, ndax tarbiya kat mooy yéegi nit ci Yàlla. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci daaray Momar Anta Saly di jàngale. Naam, mi ngi doon jàngale, nit ñi di ci am xam-xam, nit ñi di mokkal, nit ñi di xam seen diine, nit ñi di xam lépp ci ñoom. Waaye biñ demee ba Momar Anta Saly làqu ci saayir, ba Yàlla dogal li nga xam ni mooy ñëw ci moom di ko xamal ni ko kat jàng baax na, waaye àgg ci sa borom mooy lépp. Muy himma di yitte. Defe naa baatu tarbiya moom la sëriñ bi jëfandikoo ngir àggale nit ci Yàlla. Ndax nit ki kat boo ko bëggee yéege ci Yàlla, faaw nga tarbiya ko, tarbiya ruuxam, ba mu mën a am ngërëmal Yàlla, mën a àgg ci Yàlla. Loolu nag tey sëñ Làmp, moom ngay dugal sëñ Abdou Lahad rek, bu ko defee ñu daal di door waxtaan wi incha allah.
Sëñ Abdou Lahad kay fi mu ne xanaa dina mën a kii moom.
Baa du làbbali naw façon.
Moom kay moom tubaarkaal moom kay xanaa ma jël sama bigg ak sama fëy rek.
Alaaji moom Làmp de daa baax. Ndax moom day suñu rakk. Te mboolem ñi ñuy déglu xam nañ ni moom a raw.
Ndeysaan.
Ëpp na wax.
La uyu ma. Loolu moom c'est à vous. Li tubaab di wax, sëñ Ablaye ak ñu dégg ma nga bureau. C'est à vous, yéenay xool ba lijjanti ko seen biir rek.
Moom raw ñaari yoon.
Waaw.
Ba tax na loolu daf ñoo neex lool nag. Su ma sañoon ku ma gën a doon xale daal di may raw. Ndax Yàlla Sëñ Tuubaa am li mu bëgg.
Ay waay, yaa baax de.
Waaw ba
Waaw góor.
Waaw, na Sëñ Tuubaa am li mu bëgg rek. Ku ko man baax na.
Waaw.
Ba tax na maam Làmp mi ginnaaw Yàlla suñu borom day def muy doomi ngërëm, ndax ku ne xam na ni Baay Bushra Samb ngërëmul Sëñ Tuubaa lay sàkku. Bëgg dëkk ak Sëñ Tuubaa tax mu jóge Kaolack dem dëkk ak Sëñ Tuubaa Tuubaa. Xam nga loola dana dugg ca la Sëñ Abdou Lahad waxoon ni ku fi am mooy sa seede yawmal xiyaam ay njëkk.
Waaw. Dëgg wax na dëgg, wax na dëgg. Loolu Sëñ Abdou Lahad ko waxoon. Mu ne dafa ne woon dëkk bi xelu ñëw wala xelu ñëw.
Dëgg la.
Daal ni maa ngi leen di seereel ni fii ci Tuubaa ku fi am pujug néeg mooy doon sa seere rek fële ca àjjana.
Waaw. Waaw kay.
Ndax Sëñ Tuubaa kat dafa ñaan Yàlla ci dëkk ba ngir képp ku fa dëkk na doon sa kërub àjjana. Waaye ñaanaat Yàlla ci jumaam ji. Nee na nii mu mel ci àdduna noonu lay mel bu yowmal xiyaamee.
Waaw kay.
Xam nga léegi defe naa bi ko sunu borom nangulee loolu, ci la sëriñ bi nag soog a wax ni képp koo xam ni sab dërëm dem na ci, moom war noonu la la àjjana. Te ku ci feeñ dootoo nëbbu.
Ok.
Xam nga yooyu sëñ bi loolu daa day kéemaan. Moo tax Sëñ Tuubaa amuñu fayam.
Déedéet.
Déedéet, déedéet.
Xoola yoon yi mu ñu wutal yi jëm àjjana yëpp.
Dëgg la de.
Wallaahi.
Loolu kooku kenn du ko mën a fay.
Ndokk kay, ndokk kay.
Ay ca bismillah.
Ba ci biir sëñ Abdou Lahad wax rek.
Mu nga noonu.
Waaw.
Muy tarbiya di teggin. Ndax tarbiya moom mënta ñàkk de.
Mënta ñàkk mos.
Waaw, mënta ñàkk de. Te nag dikk na ci jamonoom de.
Surtout.
Waaw, thème bii nga wax nii.
Alhamdulilah maam Lamp lo.
Waaw, dikk na ci jamono.
Walaay, walaay ndeysaan.
Waaw, jamono yitte woo na ko.
Wallaay.
Walaay.
Waaw, xam nga dinañ ci dugg ci kanam daal, waaye xam naa ne jamono.
Yitte. Waaw, bilaay, alhamdulilah maam Lamp jërëjëf. Maam Lamp jërëjëf.
Xam naa ay parti lay doon de moom.
Waaw, moom kay gis nga émission bi.
Waaw.
Ak thème bi.
Waaw.
Mënoon nañ ko maintenir ba timis.
Nga ni?
Waaw, maam Lamp lu mu wax du ca delluwaat.
Barki Sëñ Tuubaa, loolu dëgg la moom.
Rawatina nag suñ gañ gu tedd gi ne xaar bu ñëwee.
Sëñ Cheikh Ndaw lay lan.
Sëñ Cheikh Ndaw lay lan, waaw.
Waaw.
Serigne Cheikh, kon ak tarbiyatu la ñuy waxtaane. Xam naa dama ci kii tuuti rek ngir maam Lamp. Jërëjëf soxna Xawa. Tarbiyatu buñ ko firee dañuy wax ni mooy yar.
Yar, waaw.
Yar. Sa sunu baay bi loolu mu la wax ba sànq. Loolu ci yar la aju.
Ci yar la aju, waaw.
Waaw. Te tarbiya mooy yar.
Waaw, mooy yar, waaw.
Xam naa moo tax olof yi daal di koy saraawe noonu.
Waaw.
Ndax lu dul arab rek ajam la. Moo tax to taxan ak lii ak laa.
Waaw, taxan ak root ak buub.
Waaw, taxan, root, buum, yalwaan, hadiya. Muy jub waxaatal taxan, buub.
Taxan, root.
Taxan, root.
Buub.
Buub.
Yalwaan.
Yalwaan.
Ak hadiya.
Hadiya muy juróom.
Waaw.
Léegi kon dana mën a taxaw taxawaayu asmaawul xamsa. Ba noppi taxaw taxawaayu salawaatul xamsa. Ba noppi taxaw taxawaayu xamul xamsa.
Eewaay.
Est-ce que
yooyu yëpp mënees na ko taxawee.
Ak moom bi mu wax boo ko boolee muy ashrin di 20. Loolu nag kon mbir la. Loolu lépp dana tegtale ne rek kuñ dul yar duñ ko taxanloo, kuñ dul yar duñ ko rootloo, kuñ dul yar duñ ko buubloo, kuñ dul yar duñ ko joxeloo hadiya.
Ci sëñ Laat, yii ñu lim nii bokk na ci yi nga xam ne day toj xolum nit.
Waaw.
Ba mën koo tarbiya. Nga xam ni boo ko defee daanaka sa xol fi ne wulli nañ ko ba mu nooy ba toj ko. Nga xam ne ak kiñaan day génn ci yow. Rëy day génn ci yow. Te yooyu daanaka bu génnee ci nit, defe naa kooku am na sens de, am na.
Hakada huwa.
Waaw.
Moo tax mu ne at tarbiyatu ruuxiyatu ala wudui taalimi Cheikh al Xadim radiyallahu anhu.
Waa jàngoo.
Kon sëriñ bi moom ni mu gisee tarbiya mooy fexe ba yar nit ki.
Waaw.
Mu njëkke ci amal boppam njariñ. Amal boppam njariñ mooy faawu ruux gi defaru. Bi ci des mooy nga yar ko ba ay cëram duñu làggi. Duñu làggi. Ndax xam nga ne xale am na noo ko yare rek ñaare cër ya mën naa làggi.
Waaw.
Ca nanga koy yore. Ca yorin ya. Nopp ba mën naa dëng. Wala loxo ba dëng. Ndax moment boobu dafa laaj di dàmp, di toppatoo, di ko teg foo xam ne du gëll góose. Bari na daal. Ndax yax gi dëgërugul.
Waaw, mooy ca tooy tooy ba.
Ca tooy tooy ba.
Waaw.
Léegi nag bokkut ak dara bu demee ba yax yi dëgër. Nga fexe ba na nga doon def yax ga ba mu dëgër ba jub. Nga def ko ruux ga. Xam nga nit Yàlla dafa def ci moom projet bu rëy rëy rëy.
Moom nit.
Léegi bi muy nekkee xale, boo dee faral di ko dàmp, di tàllal yi war a tàllalu.
Waaw.
Di bës li war a bës, li warul bës nga bañ koo bës ba baax a baax.
Waaw.
Ak yooyu noonu. Di fexe daal ba lépp di équilibre.
Waaw, di noddante yi nor.
Di noddante yi nor.
Waaw.
Yooyu ci tarbiya la bokk, sëñ Cheikh.
Ah.
Waaw, xale liir ngay yor.
Waaw.
Muy am ku koy dàmp.
Waaw.
Di ko jàppale. Di ko nangam, di ko nangam.
Cey.
Yooyu nag ba mu paase ci étape boobu, nga fexe ba nag di ko sàmm ba du làggi. Xam nga xale buy dem xamul dara moom. Lu mu jot da koy laal.
Waaw waaw.
Lu mu bëgg a lekk da koy lekk.
Maa la ko wax, waaw.
Tali bu buy gis mu jopp ca tali xeet yooyu noonu. Voilà. Di ko fexe ba âge boobu jàll, maanaam diirub 7 at. Nga gis ne kon yax yi dëgër na, nu mu war a mel mel na ko.
Waaw.
Bët yi yëpp normal na léegi. Léegi nag nga commencé ba muy am 4 at, ngay commencé di tarbiya ruux gi nag. Bu mënee wax rek wax.
Waaw, bu mënee wax.
Ndax wax ku ko Yàlla may nga mën a wax, may na la xam-xam.
Nga ni?
Waaw, ku mën a wax rek Am nga xam-xam.
am nga xam-xam. Ci Yàlla.
Léegi nag dañuy orienté ruux, xam-xam boobu di ko dugal ci sa ruux. Mooy waral nit du mën a liir, du mën a bind ba pare baax.
Allahu akbar.
Sang bi alayhi salaatu wasalaam kenn rëddalu ko, moo tax xàmmewul rëdd.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Bu doon bi Jibril ñëwee da koo rëddal ni ko lii lan la.
Waaw.
Lii lan la, mu ni ko xawma ko mu.
Waaw.
Waaye rëddalu ko, dani ko waxal, waxal rek la Waaw, da ko
Da ko wax loo. Waaw, waaye rëddalu.
Jàngal rek la ko wax.
Waaw.
Léegi moo tax jàng la man.
Waaw.
Waaw, nit ku ne
Kon moom dañ koo tarbiyee ci njàng.
Waaw, moom jàng rek lañ ko def loo, xam rek lañ ko def loo, xam.
Xam.
Waaw.
Waaw.
Mu xam. Waaye li mu xam kenn rëddalu ko ko.
Dëgg la, waaw.
Waaye moom nag dafa santaane ni li ma xam, yéen rëdd leen ko te xam ko.
Moo tax moom dong moom ci moom lay doon aw tagg. Ñu tuddee ko al ummi yi.
Ci moom Kese moom dong moo am tagg woowu.
nabiyul ummi yi.
Maanaam.
Waaw.
Maanaam waaw, mënoo liir.
Mënoo liir, waaw. Ba noppi am xam-xam.
Ba noppi am xam-xam.
Mu doon aw tagg ci moom.
Ci moom, waaw.
Wax nga dëgg de, ndax fi ne yow mii ku la waxoon léegi ni nga mënoo bind, mënoo dara.
Waaw.
Nga mer.
Nga mer.
Day xaw a compliqué ci yow kay. Ba pare buñ la fu ba mais buñ la liir rek day xaw a compliqué si ñoom.
Man gis naa li lay wan
ñu dimbali la.
Waaw.
Koo xam ni nee nañ dañoo daa bëggoon a doon candidat. Liñ ko bloqué mooy mënoo bind, mënoo liir.
Mu ngoog.
Ah waaw.
Waaw.
Bu dee ci yent bi nag moom.
Waaw, ma ngoog.
Tagg lay doon. Xam nga kii sax wax na ko. Busiri.
Waaw.
Busiri nee na doy na sëkk mu'jiza, kéemtaan.
Waaw.
Mooy ni ñu xam-xam te munta liir.
Sallallahu alayhi wa
Kafaaka fil hilmi bil ummi mu'jizatan.
Loolu doy na.
Waaw,
Wa faaka fi ba tey ci teggin tamit ni mu ko amee, ni mu yaroo. Te moom fekk ko fi baayam.
Ok.
Waaw, bàyyi.
Yar ba pare yaru. Munta liir ba noppi am xam-xam.
Kon daal moom Yàlla ko yar.
Yàllaa ko yar.
Waaw, tarbiyatul ilaahi la yore. Moo tax moom dañ koy askanale tarbiyatul ilaahiya.
Macha Allah.
Léegi moom mi moom Yàlla waaye la yar, moo tax ku dul moom ñu lay tarbiya, ñu lay tuddee tarbiyatu ruuxiya. Moom tarbiyatul ilaahi la yore.
Dëgg la.
Keneen ku dul moom tarbiya. Leer na, sëñ Cheikh?
Bu baax a baax nañ ñi sax.
Waaw, léegi mu ne inna tarbiyatu wa taalimiya min wadaifi al anbiya wal mursalin, wa qad kaana mimma mtana Allahu taala bi ala al arabi ab'atha fihim rasulan min anfusihim. Ma dalilu dalika? Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Ali Imran la nekk.
Ndeysaan.
164. Mu li ñuy tuddee at tarbiyatu wa taalimiya, moom ci fonction anbiya yi ak mursalin yi la bokk.
Moom tarbiyatu.
Loo xam ne nag kilifa ya gën a mag ca Yàlla, ya gënal Yàlla, ñoo ko ñoo seen mbir la, seen métier la.
Waaw.
War ngaa xam ne loolu kon métier mu rëy rëy la ku ko jagoo.
Walay.
Léegi seen fonction la muy anbiya yi ak mursalin yi. Naka noonu dëgg la ni ci li ñu war a ndamoo la mooy Yàlla suñu boroom yenkewal ko nit. Moo xam arab la wala leneen lu dul arab te mooy ajam. Yàlla suñu boroom ci ajam yëpp, Yàlla suñu boroom moo wàcce ci ñoom yonent. Waaye yonent boo xam ne ci ñoom la koy jële. Ci xeet woowu la koy jële.
Waaw.
Mooy ci xeetu nit la Yàlla di jële ab yonent. Bu jëlee xeet ci xeetu nit ab yonent, da koy yónni ca ña gën a jubati. Xanaa xamoon ni Sëñ Tuubaa li tax mu wàcc Bawal du hasard. Booba ba muy wàcc Bawal, waa Bawal a gën a naqaree lijjanti. Ñu wa maanaam bu doon yonent ñu ne dañ ko yónni ca nit ña gën a dëng.
Waaw.
Xanaa Bawal Bawal laa, sëñ Cheikh.
Waaw, fépp mel ni làmbaay da moom, wax dëgg Yàlla.
Léegi nag waa Bawal ñoom amuñu woon daal diine.
Waaw. Boobu ceddo yi ñoo aldande Bawal.
Ceddo Ñoo àndande Bawal. Mu mel ni Yàlla ab yonent la wàcce Bawal. Léegi duñ ko.
Waaw.
Te mooy mu jóg yonent, te mooy yonent saa salaam.
Waaw.
Léegi mu daj parce que loolu moom moo mënoon a xeetali jamono ji. Parce que Bawal am nañ fit. Am nañ xel. Am nañ wërsëg.
Yoruk caay-caay tam ci.
Yoruk ca mennum Sëñ Tuubaa képp nga fa mën a ti ko. Moo tax du hasard Yàlla wàcce Bawal. Léegi nag ñoo fa gënoon a yées ba fa Sëñ Tuubaa wàccagul. Waa Bawal ñoo gënoon a yées ba Sëñ Tuubaa wàccagul ci ñoom. Bi Sëñ Tuubaa wàccee ci ñoom nag, kenn gënatu leen.
Ñoom waa Bawol.
Waaw, ndax mënoo fexe ba sëñ bi moom du Bawal Bawal.
Laa ilaaha.
Fu mu mën a jógee ca tukkulóor ak yépp nag. Du tee Bawal moom la fekk baax, Bawal la nekkaat tamit.
Bawal Bawal rek, waaw.
Moom daal sëriñ bi moom luñ ko mën a askanale mooy Bawal.
Waaw, Waaw rek.
Bawal Bawal la. Ku mel ni Sëñ Tuubaa nag du feeñ ci wenn askan, woowa askan ñeneen di leen gënati.
Allahu akbar.
Mu tarbi, mu njëkkee foofu tarbiya ga.
Dëgg la.
Kon loolu wane na lii. Mu ne tamit Li wér mooy ginnaaw tarbiya googu nga xam ni Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala daf koo jagleel cheikh bi muy Serigne Touba. Ci tarbiya googu, kenn ku ci nekk ci la lay fekk defal la li nga bëgg ci tarbiya gi.
Ci tarbiya gi. Allahu akbar.
Léegi nag moo tax Yàlla suñu Borom ni yatlu alayhim ayatihi. Yow yonent Yàlla Muhammad wax leen rek aay.
sallallahu alayhi wa sallam,
Wa yuzakkihim wa yuallimuhum. Bu ko defee aay ci boppam, Yàlla suñu Borom dina ci def secret boo xam ne mooy yar seen ruux. Bu ko defee yow nga jàngal leen li ñu tudde xikma, Yàlla suñu Borom dana leen ko defal. Te mooy fexe ba say wax nga tàggat ko, say jëf nga tàggat ko, saw doxin nga tàggat ko.
Allahu akbar.
Alxuraan waxaat ni laa tamshi fil ardi maraxan. Ñu ne ko ndax lan? Mu mel ni dañ koo laaj ndax lan. Mu ni li annaka lan taxluqal arda walan tabluxul jibaala tuula. Mu ni bul dox mukk ci suuf si di rëy rëylu, ndax munoo fexe ba doj yi, montagne yi nga sut leen. Bi ci desit mënoo fexe ba xar suuf si. Kon defal ndànk. Wa mimma yadullu ala kawnu nabi sallallahu alayhi wa sallam min zumratil murabbiyin xawlu cheikhna alxadim radiyallahu anhu fi xasidati ala man alayya.
alayhi salaatu wa salaam Walastu toddi.
Murabbil murabbi rasulu nabi najiyul ilahi kalimil fasih.
Waaw.
Ci biir xasida googu la ne, yaakaar naa.
Waaw, ci alaaman.
Ci alaaman la ne, ah.
Waaw, fa la nekk.
Murabban murabbin rasulu nabi najiyul ilahi kalimul fasih.
Waaw, moo ko wax de.
Ndeysaan.
Ci loolu di Sëñ Tuubaa ko wax.
Sëñ Tuubaa ko wax.
Ci
Léegi loolu nag mu ni kon ci xasida googu Yàlla suñu Borom subhaana bi mu tegtale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ab yarkat, yarkatub yaram muy aljasadiya ak yarkatub ruux.
alayhi salaatu wa salaam
Yarkatu yaram nag Yàlla da koo def taamim la, umum la, ñëpp a ko man. Daanaka sax ku la ëpp moyen moo la dàqa yaru yaram, fexe ba yaram wi jub. Waaye nitug Yàlla képp nag moo man ruux, moo man a yar ruux. Mu ni kon mu ni murabbin murabban. Yàlla suñu Borom kat mooy aji ki nga xam ne mooy yar yarkat bi ba noppi digal ko mu yare. Waaye nag nee na kon yarkat bu mag ba gën a mag mooy rasul nabi.
Ah, rasul nabi.
Waaw.
Te
Mu ne kooku nag bu fekkee ne xamoo ko, mooy najiyul ilah
waaw
al fasih kalimil fasih, mooy ki Yàlla baaxal ci sell ba noppi jubal aw làmmiñam.
Ci sell, waaw. Waaw, loolu Yàlla dogal de.
Làmmiñ wa leer te wax ju jub. Am na fu ko sëriñ bi waxaat ca jës bu kalaaman yu layin.
Yooyu yéen, waaw, kalaama ne ca muqaddimat.
Muxaddamaat.
Ca muxaddimaat, ah.
Waaw.
Waaw, murattilun takkalumi moo nekk fan?
Ca jës bu.
Waa kay, waa jërëjëf. Murattilun takkalumi moo ne ca jës bu.
Kalaaman yu layun nekk ci muqaddimat. Nabiyun loo sax nun.
Azimun bayan.
Waaw, am du bayit boobu.
Waaw, ci buntu boobu la.
Buntu boobu la de. Ci buntu nabiyun loo sax nun la.
Waaye même boo taree bayit bi, wax jooju ma ci ñor, maanaam kalaaman yu layinu.
Bayit boobu maam loola la ci Waaw.
Waaw. Kalaaman yu layinu moo ne ci jës bu.
waaw
Mu ni sang bi dañoo yaroon aw làmmiñam ba làmmiñ wi day wax lu nooy di ko def.
Allahu akbar.
Maam Lamp sànq wax na ko, dina si ñëw insha Allah.
Incha Allah.
Ci wax joo xam ne dakaa war a yar, yar waxiinam, yar xam fi mu fi wax ji jëm, ci kilifa la jëm wala déet.
Dëgg la.
Bu fekkee ne wax ji ci kilifa la jëm, sëñ Cheikh la jëm, ak nuñ ko war a waxe. Loolu même boo laajee jàngkati tubaab yi, wax ji nga xam ne kilifa nga koy waxal am na noo ko war a waxee ak ki ngay waxal sa moroom.
Dëgg la.
Conjugation yi du ci arab rek la am, du ci olof rek la am, waaye am na ci anglais, am na ci tubaab, naka noonu la am ci arab.
Lé doguma la, barki démb.
Waaw.
Damaa dem Njaasaan ànd ak soxna Mayum sëñ Abdou Karim, porte parole xalifa bi. Bi ñu jëlee kàddu ba wax ba pare, mu ne yoonu murit li ñu war a sante Sëñ Tuubaa, xam nga mooy lan? Mooy kàddu yi nga xam ne dañ koy woddu, Ba mu rafet ni seen kalaama di koy woddee. Jox ko, maanaam jox ko worma.
Soxna Aminata.
Ni ñuy joxee seen kalaama worma.
grande Journaliste de Sénégal.
Waaw, ñoom de sànq def nañ ki am nañ gan guy ñëw café gi. Indil ko, dégg nga. Nee na yoon wi ni ñuy woddee seen làmmiñ wi ak ni ñuy fexe ba bu ñuy wax ak yow, dana la jox cër yow mi ñuy waxal.
Xam nga lii ci tarbiya la bokk.
Waaw, nee na loolu Sëñ Tuubaa da ko réussir. Te loolu ci tarbiya la bokk.
Xoolal li.
Lii kaasu café.
Du kii moom lañ ko jox.
Waaw, suñ làmp.
Waaye maam làmp saa bu ma àndee ak moom lu mu yor man la koy jox ni ma téyel.
Day wane ni yaay kilifaam. Waaw, loolu de tarbiya la.
Parce que kii mën naa jàngale tarbiya. Du dëgg.
Waaw.
Waaye ku mel ni man Abdoulaat daanaka ab aw dëgër fii ma ci dugal.
Ëpp naa def de, ëpp naa def de, waaw.
Xam nga ni kii ni muy joxee kafe gi ak tarbiya ko man.
Walaay ndeysaan.
Est-ce que.
Waaw, kon loolu mooy li leer. Kon maam Lamp, da ngay wéyal ci kattanu Yàlla ko mbaaxam.
Macha Allah. Waaye sëñ bi wuy ma. Sëñ Abdou Lahat, yàlla nañ gudd fan.
Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye lii nga fi révélé day dafa doon loo xam ni, maanaam li sëñ Tuubaa waxoon ni ñun saxaaba yi ñooy suñu baay ci lislaam.
Waaw.
Ndax li waral loolu mooy yonent bi da leen a tarbiye ci ruux ba nu àgg ci Yàlla. Waaye mu tarbiye leen ci jëmm. Ba kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom.
Billaay.
Ñu koy doxal bu wér. Boo xam ne ñëpp xam nañ ni lii dañ ko doxal.
Wallaay wallaay.
Waaw, loolu lañ sëñ Tuubaa roy.
Wallaay dëgg la di.
Ma nga noonu.
Wallaay.
Dëgg la sëñ Xam nga tarbiya, baat bi lu ñu tënk la ci arab.
Ay ca kon sëñ Lamp.
Waaye ci wolof bu ñu waxee tarbiya rek mooy ku yar diw, diw barab sàngam la tarbiya woo, mooy fa la yaroo.
Fa la yaroo, waaw, fa lañ ko yaree.
Fa lañ ko yaree. Yar goo xam ne nag dafa boole ñu doon yar ay jikkoom, di yar xelam, di yar ruu.
Wallaay.
Macha Allah.
Loolu mooy tarbiya.
Dëgg la de.
Tarbiya mooy yar goo xam ne day matale ci jëmmi doomu aadama bi, ci xeetu anam yépp.
Dëgg la.
Munta ñàkk.
Wallaahi.
Munta ñàkk. Gis nga suuf si nga war a bayee.
Waaw.
Boo nee cell rek toog. Ba asamaan si taw nga ne da ngay ji.
Waaw.
Doo am benn résultat.
Ci ngay xamee ne sa yoon nekku ci.
Ndokk wuy ma.
Waaw.
Far Yàlla sax sëñ Muntaxa joxe na ndigal démb ngir ñu delluwaat ci tool ya.
Très bien, xam nga lu waral.
Waaw.
Bul tax ñu woo ma, bul tax ñu woo ma téléphone waay.
Démb.
Sa tool.
Ni ma sëñ bi kaay.
Maa ngi ci bëggoon a ubbee.
Ruuj bi tàmbali na.
Waaw, fi ne joxe na ndigal démb.
Waaw, xam nga lu waral lool. Suuf si nga war a def sa dugub.
Waaw.
Sa gàncax.
Waaw.
Boo bàyyee bañ taw ba taw rek nga ne eh taw na, xaaral ma dem ji sama dugub. Da ngay yàqule.
Wallaay dëgg la.
Lan ngay def? Mooy laata taw a jot.
Waaw.
Da ngay dem nga ruuj.
Waaw.
Fi mu ne suuf si dañ koy tarbiya su boobaa.
Waaw.
Fi mu ne li ñuy def nii mooy tarbiya, mooy dañuy yar suuf si.
Yar ko ba mën la.
Ba mu set wecc.
Waaw.
Ci zahir ak ci baatin. Ñëw doog cee ji nag. Lan cey ji.
Waaw.
Buñ ko ca jiwee nag.
Waaw.
Mooy mën a tax mu meññi, ñor.
Allahu akbar.
Ñëpp jariñoo.
Waaw.
Waaye xoolal lii, wax nga dëgg de.
Waaw, mooy nit.
Waaw.
Nit so bis bu màggee nga xam ni sa am nga problème bu rëy.
Amul benn werante.
Xanaa xamoo ku ñu tarbiya ku ñu tarbiyewul. Saa buñ bokkee jotaay rek mu la gaaw leer nañ. Nga xam ne kii dañ ko tarbiya, kii tarbiyewuñ. Waaw.
Kon ndaw lu ne, gone gu ne, ci bi mu doon nga xam ni dara suuf la gu dara saxagut.
Waaw.
Ci nga koy defar ba mu rafet nag. Nga ji ci lu baax.
Waaw kay.
Laa ilaha illallah. Wax nga dëgg.
Su ko defee lu baax loolu nag muy màgg, muy ñor. Su yeggee ba fa mu war a yegg.
Waaw.
Su ko defee moom na mbay ma ñoree woon ban mën koo jariñoo.
Waaw.
Moom day ñor sëkk ba mën a jariñ mbindeef yi.
Seet.
Macha Allah.
Loolu de leer.
Misaal mu leer, waaw.
Lu leer a leer wax.
Waaw.
Cey sëñ.
Kon doomu aadama dañ koy waajal. Waajal gi nag ci fànn yu bari la, waaye lii sëñ Abdoulaye wax léegi rek.
Waaw.
Am na al tarbiyatul badani, ak tarbiyatul aqliya, ak tarbiyatul ruuxiya. Seex, gis nga yaram dañ ko.
Yaram.
Waaw, dañ koy yar.
Wax nga dëgg de.
Seetlu am na ci nit ñi ñu yar seen yaram.
Waaw.
Buñ toogee nii di def benn kii nii feeñ ci barab. Day mel ci misaal, ñu baal ma ci ma jël exemple sëñ Sidil Muxtaar.
Waaw.
Dama ko xool kii bu toog Du yëngu.
Waaw. Du raf, du def dara. Dëgg la de, da ngay
Nga xam ni dafa yër jëmm ji. Maam bu weesoo. Dafa yër jëmm ji.
Yar jëmm ji.
Waaw.
Wallaahi.
Kon dañuy yar jëmm.
Waaw.
Dañuy yar xel.
Dëgg la de.
Xam nga xel dañ koy yar.
Dëgg la.
Seex, xel dañ koy yar de.
Waaw, mooy tax nit ki mën a jag di.
Kon de sama xel yi xam naa ni war naa ko yaraat de, daa manqué de moom. Ak Modou Gueye, Modou Gueye nee na mi ngi leen di teewlu.
Modou Gueye na daa waroon ñëw nag, namm naa ko de.
Daa manqué moom.
Torop laa ko namm sax.
Sama taalibe.
Kon dañuy yar ruu. Yar go moom mooy yaru himma, yitte.
Mooy himma ji, waaw.
Mooy himma. At tarbiyatu bil himma, ay at tarbiyatu bil ruuxi. Léegi nag ci loolu nga xamee ni lii métier yonent yi la. Yonent yëpp Yonent yëpp lii moo leen fi indi.
Waaye Fall, lii mëntoon a ñàkk waay. Ba Baye Cheikh Ndaw agsi na.
Lay lan?
Maa ngi sant ñi joxe addiya ji nag.
Lay la nekk si na.
Waaw, di ñaan Sëñ Tuubaa daal mu yokk leen.
Waaye da xam naa
dërëm bu ci murit joxe yàlla na doon milliard ci yow.
Ñi ko joxe de moom duñ ko réccu.
Waaw, duñ ko rëccu. Duñ ko rëccu.
Duñ ko réccu.
Waaw, ndax Sëñ Tuubaa lay waxtaane.
Bu fekkoon sëñ Mamor Diagne tey sur wax du ñu déglu.
Ah.
Ah.
Dëgg dëgg de.
Sama waa jooju. Maa ngi lay siyaare.
Ndeysaan.
Baye Cheikh Ndaw.
Ak sa.
Lay lan.
Ndeysaan.
Lay lan le xur bi.
Waaw.
Kon day laaj ñu yar bi ci yaram ak ci xel ak ci li nga ruu mooy mu am yitte ci boroomam. Moo tax boo xoolee ci xasida ak Sëñ Tuubaa googu mu doon wax Tuubaa Daaru Salaam, waxoon na ci benn bayit woo xam ni ba mu koy wax yaa xayra ma ah kay Tuubaa Daaru Salaam na ko tënke woon. Rabbi biha minal wara maa laa yoat.
Waaw.
Billaay ndeysaan.
Yaa xayra man rabba wa xayra man waat.
Loolu de boo ko wax moom Sëñ Tuubaa ko wax de.
Loolu Sëñ Tuubaa ko wax.
Xasida gu ma neex a ngoog nag Tuubaa Daaru Salaam googu.
Waaw, loolu de la wax. Yaa xayra man rabba wa xayra man abat. Yow mi nga xam ne yaay ki gën ci mboolem ko yare. Wa xayra man abat, te it lépp luñ fiy jaamu doo moroomam de.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, dëgg la de. Kon nit ki pour mu mën a nekk al muslim dëgg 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 bu mat sëkk, dañ koo jaarale ci barab yi.
Ci tarbiya, waaw.
Ci tarbiya, ndax yonent bi dafa waxoon ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag kuñ yara ko man fexe wa nit ñi mucc ci saw làmmiñ, mucc ci sa loxo yi.
Dëgg la de.
Loolu kuñ yar ci ruu, yar say cër, yar lépp moo ko man.
Wallaahi.
Ba tey da ngay gis ni ñaari xeeti yar yooyu moom firndeel na ko ci téereem boobu di Nahju Xadaa Alxaaji. Dafa waxoon ni uxaddimu ustaazi ala xaqi waalidi wa in kaana lii fi lwaalidi l birru wal lutuf. Ndax lan mu ne fa haza murabbi ruuxi wa ruuxu jawharu wa haza murabbil jismi wa huwa lahu sadaf.
Laay ndeysaan.
Waaw, nee na sama wayjur moom daf may yar, waaye mi ngi may yar ci anamuk yenn saa yi nag wayjur wi day féete ci ñaari xeet yépp. Yenn saa yi nit ki sa baay bi lay yar ci sa wàllu yaram ni moo lay yar ci sa wàllu ruu. Mu ngi mel ni ñi nga xam ne am na ñoo xam ne ma bëgg a wax. Waaye am na yenn saa yi sa baay wala say wayjur daf lay yar ci anamuk yaram kase. Mooy dana fexe ba dina la wax ñandool sa càmmoñ bi, lekkal sa kanam, waxal ndànk, fëggal doog a dugg. Yooyu yar la boo xam ni yëpp ci zahir la nii rek. Baax ne moo ko war a defal doom mbaa sax ndey, ndax ndey al umm hiya al madrasatul ula.
Ula, waaw.
Ndey mooy école bi njëkk. Yooyu sax ndey a ko war a njëkk a def ci doom ci yar. Am nag moo tax li tax mu wax ni damay feddali àqi sama wayjur, waaye nag ci àqi sama ustaaz. Sama ustaaz ndax lan mu ni sama ustaaz bi ma jàngal yar ma kat moom fa haza murabbi ruuhu, sama ruu moom moo ko yar.
Wallaay ndeysaan.
Moo yar sama ruu. Waaye wa haza murabbil jismi, sama wayjur wi daal di yar nag sama yaram.
Ndeysaan.
Nga xam ni bu ma doxee ñu xam ni ku war dox na na mu war a doxee. Su waxee ñu xam ni wax na na mu war a waxee. Léegi nag su jógee dañu xam ni ustaas ba ko doon yar ca ruuwam def na effort wala déet.
Ndeysaan.
Te mooy jikko ya mu sellal ko. Te sellal gi moo tax yonent yi wàcc fi. Yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata.
Macha Allah.
Yàlla wax na foofu jàng alquran ak sellal jëf ji. Nekkite jàng ba na ma yàlla baal dafa war a ànd ak yar, jàng dafa war a ànd ak yar.
Waa xam nga wuy ma, même boo ko misaalee ci saayir rek, gis nga takk der yi ngay gis nii. Xam nga bala ngay def concours bi, defe naa di nga am BFEM wala bac.
Waaw.
Buñ ci yemoon mu neex de. Dañ lay jël yóbbu la fi ñuy wax bàngoo, wulli sa xol bi, liggéey loola, tarbiya la, fexe ba dugal ci sa xol bi loo xam ni daanaka dañuy wulli lépp loo xam ni Lu la waroon a métti la wala loo xam ne dina indi ay ñol-ñoli xol ak yooyu. Ba nga mën a doon nit koo xam ni maam dara dootu la saf. Ñu doog laa dugal ci armée bi.
Ngir garaat yi ñu la bëgg a takkal nga bañ a jëfandikoo doole ji ci kaw nit ñi.
Waaw kay. Parce que tarbiya boobu bu duggul woon ci yow, maanaam yu bari doo ko mën. Ndax su boobaa jikko ja nga jëlee seen kër, moom ngay wéyale ci mbedd mi rek.
Waaw, te mbedd mi mbeddum buura.
Waaw kay.
Waaw, mbedd mi nag ba mu tuddee mbeddum buur la yàqu.
Ma nga noonu, wax nga dëgg de.
Ca la yàqu.
Ca la yàqu de.
Nga dëgg de.
Nañ jox Baye Cheikh.
Loolu de mooy li wér.
Mbeddum buur la rek, loo jot xëpp ci mbedd mi.
Waaw, loolu de kéemaan ñoo ngi lay siyaare.
Bismillahi rahmaani rahim. Hamdan wa shukran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina.
Est-ce que
Huna wa hana barke borom dalli karbat yi waral marakiis yi.
Eh way, loolu de suñu laat yaa ngi koy doog a dégg.
Wa Ahmadu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp baabul muridina wal muridaat.
Góor borom karbat yi.
Bajo bi teeñu teeñ ba yanu yan ba mel nekk njamal ba wuññi mbooti Bàmba. Bàmbay ki jël julli juróom jagoo ko tër yoonu tër biye Cheikh Ibra aw ko.
Ay waaye ndaw.
Ñoo ngi feddaliwaat sunu jaayante ak sunu ngëm ca murit bu mag ba. Di ko sof ca ngëmam guree ga mu gëme woon Sëñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor. Di ñaan mboolem murit bu ñuy dégg, wala mboolem jullit yépp, sama borom defal leen jàmmi àdduna ak alaaxira. Noonu la ñuy siyaare mboolem ñi ñuy topp ñëpp, waaye di la siyaare bu baax sëñ Cheikh.
Jërëjëf Ndaw.
Tubaarkàlla ci yitte ju kaw ji. Di siyaare bu baax sëñ Abdou Lahad.
Ndeysaan, Baye Cheikh.
Ci xam-xam bu sell bu rafet bi. Busra maam Lamp moom nga xam ne moom sama waay la. Dëgg Yàlla.
Wallaay wallaay.
Yàlla seere na ne démb ci guddi rek sama xel nee na yare ci moom.
Ndeysaan.
Ma ne dinaa ko woote ne ko maa ngi Ndakaaru.
Maa ngi Sow, waaw.
Wallaay dëgg la.
Waaye tey bi may liir kii bi rek laa gis seen jotaay bi.
Ah, ndeysaan.
Sëñ Cheikh moom it def ci pas-pas bu rëy rëy rëy.
Waaw, moom jàmbaar la.
Waaw, fi ne nii maa ngi ciy siyaare sax sëñ Fallou Sey. Ndeysaan, sama taalib bi bàyyi la. Sànq la ma woo ne maa ngi dégg ci rajo bi ñu naan da ngay dem, yow foo nekk ci Ndakaar da nga maa war a woo.
Ah, wax na
Ma jaayante paas bi sëñ bi.
Ndeysaan.
Murit bi maa ngi gis tamit yenn murit yi tamit di yónnee ay paas rek.
Waaw.
Ma ne sëñ Cheikh mii de kon bu yeboo ñu def attention ci moom.
Déet.
Ndax bu digle woon ay duma ci man tey, boo mën a jaar faaw ko mos ko duma rek. Waaw.
Murit yi.
Dëgg la, waaw. Kon Sëñ Tuubaa rek ay waay. Moom rek a mat a waayoo.
Billaay.
Dëgg la de.
Waaw, kon pas-pas boobu murit yëpp yàlla na leen Sëñ Tuubaa dolli xéewal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax seen xéewal yëpp ci Sëñ Tuubaa rek lañ ko jëmee.
Amiin, billaay.
Sëñ Cheikh Fall Mboor day wax ne ab murit yii rek ko jig. Muy gudd fan, wér ak yàgg.
Ndeysaan.
Gudd fan ay tax li nga yéene ci Sëñ Tuubaa nga mën koo def.
Dëgg la.
Wéree tax fu ñu wootee Sëñ Tuubaa nga mën faa teew. Xéewalay tax lu ñu laaj ci Sëñ Tuubaa nga mën a joxe.
Dëgg la.
Kon yàlla nañ ko Sëñ Tuubaa defal. Sant bu baax a baax, jërë ngeen jëfati baax.
Macha Allah.
Ndeysaan, sëñ Baye Cheikh.
Yow nag namoon nañ la torop.
Wallaay.
Noo ngi lay siyaare.
Wuy ma, man kay li may sàkku saa boo ñëwatee Ndakaaru, na nga ko teel a yëg rek, ñu xam ne moom ci barab bi.
Waaw kay, dëgg la kay, waaw.
Man mii looloo ma daal démb rek maa ngi koy bëgg a laaj.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ci korite gi bi ñu déggante mi ngi may wax ni bu ñu weesoo korite gi rek damay ñëw sow daal di jéem a kii, ndax xam nga koor gi nag ndeysaan moom.
Waaw, moom kay te semaine bi yëpp nag maa ngi Ndakaaru.
Waaw.
Waaw.
Semaine bi yëpp maa ngi fi. Wallaay ndeysaan.
Koor gi da cee dama yàlla baal dajjeeku na ci moom.
Waaw, gis naa bool yi, gis naa.
Dajalewaat diggante kii yeeg.
Xeet yëpp nag.
Moom mu mën a kii moo tax.
Gis naa yenu yeeg bool yi yeeg yooyu.
Waaw, waaye suñu xol sedd na. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di am mbégte. Xam naa tarbiya moom bëgg naa nga wax nu ci maam Cheikh Ibra ni mu ko doon defee. Ndax tamit
Waaw.
maam Cheikh Ibra réussir na loo xam ne ci tarbiya sëñ Cheikh.
Ñetti baat yi xaw ma juróomi baat yi laa bëggoon mu waxal ko boppam, ndax xam nga man dama ko bindoon nii rek, waaye ginnaaw moom moo ko wax, faaw mu tojal ñu ko.
Mu tax ndax keroog bul fàtte ne bi mu fi mujjee sax.
Waaw.
Waxoon xanaa yàlla woon ko. Dinaa la yóbbu wax ñu defaat.
Nga leeral ko.
Nga
Ndeysaan.
Bi mu fi mujjee juróomi baat waxoon na ko. Fin émission bi la woon.
Waaw.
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 Ci fin.
Alhamdulilah.
Serigne Abdoulaye Diop.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi koy siyaare.
Serigne Abdoulaye Diop ndongal ndongay.
Waaw.
Kalimatu ndongal ndongay dina dugg ci tarbiya moom.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu kay.
Waaw, moom day xam naa.
Bi may ñëw maa ngi teewlu ndeysaan borom taxi bi may indi, maa ngi koy ziare bu baax. Moom mi ngi ñuy bàyyi xel. Ci laa digloo waxtaan wi yëpp.
Alhamdulilah.
Tubaarkàlla Cheikh Abdou Lahad ci xam-xam bu rafet bi maam Cheikh. Tubaarkàlla yéen daal Sëñ Tuubaa rek leen am.
Ndeysaan.
Yéen ku leen jéemoon a am ku dul Sëñ Tuubaa du leen attan. Waaw, daa am ñoo xam ne Sëñ Tuubaa rek leen attan.
Ndeysaan.
Ci xam-xam bii ngeen di waxe ak fi ngeen koy teg, loolu ku dul Sëñ Tuubaa amu ko.
Ndeysaan.
Si Sëñ Tuubaa nag Yàlla daa jël léppam jox ko.
Billaay ndeysaan, dëgg la.
Moo tax mu raw ku dul moom. Nam ko seppee ci gaa yi teg ko fële, noonu la seppee ay gaayam teg leen fële.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, moo tax Cheikh Ibra Fall ne ah doom murit murit man Ibra Fall. Doom lu Yàlla bind murit yi ci gën, waaye murit murit man Ibra Fall. Waaw, kon alhamdulilahi rabbil alamin. Damaa diglu waxtaan wi ñu ne tarbiya. Ma ne tarbiya de su ma juumul juróomi araf la.
Waaw.
Muy taatombe, raa, baa, yaa, xal kubéer.
Dëgg la de.
Mooy taxan root buub yelwaan hadiya. Te loolu booy xool moom la Cheikh Ibra indi. Kon tarbiya dëgg-dëgg sax mooy Cheikh Ibra. Tarbiya mooy Cheikh Ibra, baatu tarbiya.
Nga xam ne jëmm ji buñ ko doon seet.
Waaw.
Dañuy wax ni moom Cheikh Ibra Fall la tudd.
Mooy Cheikh Ibra.
Dëkk Njambe Fall wala.
Mi ngi waaw, mi ngi mel ne tey mi ngi mel ne tey mbubbum lislaam.
Waaw.
Bu ñu ko doon solal tey, Sëñ Tuubaa rekk la jot. Ko te moom place boo ko teg mu fees ko.
Billaahi.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw. Léegi baatu tarbiya nag kon boo koy waxtaan da ngay indi Cheikh Ibra teg.
Waaw.
Waaw. Li tax mooy Cheikh Ibra daa wane tarbiya ci léppam moom. Ndax benn mooy nañu ko bàyyi Moussa ko waxee, yéen doo liggéey fanaanee root.
Waaw, nga noonu.
Ta tarbiya gi Sëñ Tuubaa gi Cheikh Ibra indi biir kër borom.
Doguma la sax.
Waaw.
Ka xamle woon ak tarbiya.
Waaw, ak ka xam buñ demee ya ku leen di wax
ba surga yoon naka pexe.
Waaw. Du fi të ku ji àndaat góob cay mëta jiwal ci taw buy bex bex.
Man de sëñ Laat
Ndeysaan.
Kon tarbiya moom mooy Cheikh Ibra.
Waaw, mooy Cheikh Ibra, waaw.
Waaw. Léegi nag Cheikh Ibra tarbiya maa ngi dégg may ñëw nga koy waxtaane.
Dëgg la.
Muy dafa am ñoo xam ne bu ñëwee fi ñu war a jaar ci tarbiya. Am na ci ñoo xam ne dañ leen a war a yalwaan loo.
Waaw.
Mooy buur ya jébbalu woon. Nga xam ne li ñu amee woon.
Ñoom mbaaxaan.
Waaw, ñoom mbaaxaan Yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor.
Ñoom mbaaxaan. Waaw.
Yaa tax ba xol ba dootul fuur. Yaa tax mu sànni yetu buur fab yetu nga laaj pexe.
Mu nga noonu.
Mbaaxaan si Cheikh Ibra. Wax nañ ne bi mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra am mbaam la ko jox.
Mbaam.
Waaw. Te koo xam ne fa nga tolloon ci garaat, kon loolu mooy ak tarbiyaam. Mooy li nga wax ne taxan root buub yalwaan hadiya. Léegi hadiya wala yalwaan dafa am fu muy amee ci tarbiya. Bokkut ak yalwaan yi nag ñu xam nii ci mbedd yi nii.
Déedéet, déedéet.
Ab sëriñ da nga moom. Waaw kay.
Waaw, loolu mooy warub ba kulla waahidin mimma yaliqu bihi.
Waaw kay, dégg nga. Kon yalwaan ga Sëñ Tuubaa daan digle. Mooy tarbiya googu day raxas sa ruu.
La ilaha illallah.
Marle la ak jëmmi sa borom ji.
Seet tët tët.
Bu dee kii tey dafa ñëw xol bi am nu mu def muy yenn doomi soxna yi. Nga xam ne ak kiñaan daan xaw a ne ci ñoom. Waaw, boo déggee Cheikh Ibra Fall ne ah doom ñett yi képp fees dellu àdduna. Mooy ñii ay doomi soxna lañ. Ñii ay doomi ceddo lañ. Te ceddo deretam dafa taq, te doomi soxna si am na ci ñoo xam ne seen xol dafa yàqu. Baaxul. Ndax yenn saa yi Cheikh Abdou Lahad day nekk ci këram wala ci poñ, sa borom dimbali ko, kenn koo xam ne doomi soxna la, mu ne ah kii de bi ndeyam di ñëw ci fii fii la ma fekk.
Waaw, dëgg.
Loolu li mu koy wax mooy dalaa bëgg a tuutal wala dalaa soxore.
Dëgg la.
Moo tax Cheikh Ibra Fall ne xoli doomi soxna yi am na ci ñoo xam ne dafa yàqu. Te Cheikh Ibra nee na ñaar du dem àjjana.
Mooy yan?
Muy borom xol bu bon bu yàqu. Ak koo xam ne deret daa rax ci sa deret.
Laa ilaaha.
Kon sëñ Laat la nga waxoon ñëw na.
Waaw.
Mooy ceddo yi ñoo fi feesoon.
Ñooy feesoon.
Waaw.
Dell.
Waaw.
Waaye xoolal Cheikh Ibra ni muy dimbalee àdduna. Maam Cheikh daa ñëw fekk fi kon doomi ceddo yi. Ak doomi sëriñ si, muy doomi soxna yi. Nee na dafa soxor. Moo tax maam Cheikh di xool ñaari soxnaam ba yàgg mu ne yéen ñi damay bañ sawar a lakk leen. Waaw, daañu ne yéen ñaar ñi képp fees dellu àdduna. Ndax tey moom ku ci dut doomi soxna di doomi ceddo.
La ilaha.
Moom ñun moom ci ñun la ñuy tàmbalee, ndax ceddo yi moom sunuy maam ca la bokk. Waaw, muy maam Babacar bi jur Baye Cheikh Ndaw, sàppoot Ndaw la tëddoon, da daan tëdd ba guddi mu dugg ci àll, ramassé dëkk ba rey ñëpp, jël soxna ya, jël gone ya def leen ay jaam.
Nga ni maam.
Muy Maam sàppoot Ndaw mi jur Baye Cheikh Ndaw, Babacar Ndaw la ko Sëñ Tuubaa mujj tudde, jox ko Cheikh Ibra.
Maam Babacar. Maam Sàppoot Ndaw.
Sëñ Tuubaa mi.
Waaw, nga xam ne bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa ay jaam indaale.
Kooku sa maam la bokk, sa maam la.
Waaw, moo jur Baye Cheikh Ndaw.
Sëñ Maxtaar.
Sëñ Ablaat, sëñ Maxtaar Ngom it limoon na fi maamam sëñ Mamba Jax.
Waaw.
Ñooñu xeet yooyu.
Fii moom, fii moom bu dul doon def du la neex.
Bu ma tax a wax sama maam.
Dëgg la de.
Moo tax ma ne Sëñ Tuubaa moo tax ba ñun ñu yëg suñu bopp ci diine ji.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, bu njëkkaan ceddo yi dañ daan dugg ci ab dëkk. Léegi nag Cheikh Ibrahima ne ko ñaar yi ñoo fees dell àdduna. Mooy xool ñaari soxnaam bi ne leen dem leen ci Sëñ Tuubaa, booy leen ak ab taalibeem, ne leen bu ngeen demee ne leen borom Tuubaa na dimbali jaam ñi.
Oh.
Ñaar yi képp fi nekk mooy ñi doomi ceddo lañ, te ceddo tere deretam dafa taq, te deret du taq du dem àjjana.
Day ndeysaan.
Dañ ne doomi soxna yi am na ci ñoo xam ne seeni xol dafa yàqu, te xol bu bon du dem sawara, du dem àjjana.
Waaw, loolu dëgg.
Laa ilaaha illallaah.
Biñ ñëwee Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Faal day moo fi ñabal ñaari soxnaam yi, nee na nga dimbali jaam ñi. Nee na ñaar yi képp fees dell àdduna, kee doomi ceddo la, kee doomi soxna la. Te nee na ñaar yi kenn du ci dem àjjana.
Ci
Sëñ Tuubaa ne xanaa Ibra Faal daa déggul la ma ko waxoon, nee leen ko ku ànd ak moom du dem sawara.
Ku ànd ak moom.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax waaw Léegi ba ñëwee jaayante, Cheikh Ibra nam leen doon tarbiya, da leen daan jox ab mbaam.
Ànd ak moom du dem sawara.
Waaw, jox la këll ngay dugg ci biir dëkk yi, marché ya nga daan jaar di xugale ko fa ngay jaaraat di yalwaan.
Ngoog.
Loolu de woo ak a métti.
Waaw, fekk na du tuutal la, waaye
Waaw.
foofu lay jaar ngir tarbiya la.
Ngir dindi rëy gi ci rëy.
Waaw, rëy gi ci yow. Mbaar ca njukki. Mbaar Jóob Siga.
Waaw.
Ca njukki. Cheikh Ibra noonu la ko defoon. Waaw, ba mu njëkkee ñëw ci borom Tuubaa ne ko àjjana ju ànd ak jaamu Yàlla laa bëgg. Sëñ Tuubaa ne na ko dellul foofa nga jóge woon taxaar ma. Waaw. Maam ne ko salaamaaleykum, mu ne xanaa sama waaja la mu waxoon da ko def. Maam Cheikh ne ko noo tudd, mu ne ko Mbaar Jóob Siga, mu ne ko doom mbaar day bu tawee mu senn, bu ngelawee mu naaw. Mu tarbiya, mu jaayanteeg Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh jaarale ko mooy fa mu jaarale gars yi, ñoom mbaaxaan ak Abdoulaye Xaar ak Sapur Ndaw.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Muy tarbiya googu. Kon tarbiya googu mooy njëkk ci nit ki su fekkee dafa am fu mu tege woon, muy yax bu rëy daa nekkoon moom, wala mu doonoon nit koo xam ne sa borom da koo dimbale woon mu yilif kooku, ci suufeel boppam ci lañ koy tarbiya.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, léegi tarbiya nag goo xam ne nit ki day ñëw nga xam ne kii day kàttan mi ngi ci moom te defaroogut, nga jox ko sémmiñ mu dugg ci biir àll bi di gor aw ñaqam di toq, ñaq way toq nag mooy defar roogi, roogi nammaat Yàlla. Kon googu ci tarbiya, te tarbiya yii bu nekk Cheikh Ibra Fall jëf na ca.
Waaw.
Cheikh Ibra yelwaani ji. Cheikh Ibra dugg na ci àll bi di gor.
Wallaahi.
Maam Cheikh daana dugg ci ab ci kër di yelwaan, ah, ñu ne ko sa li nga sol moo tax duñ la sarax. Maam Cheikh dem sol ab yër booba mi ngi jàngale xam-xam, dugg si waat, ñu ne ko ngay ñëw bokk ak ñun. Nee na muy tibb di def ci poos bi. Ñu ne ko waaye ñu ne la kaay bokk ak ñun xewlu ngay def ci poos, mooy leen saraxu leen ma yére bi ngeen di sarax, moo tax kon poos bi yére bi moom laay jox moom muy lekk moom.
Waaye du man maa war a lekk.
Waaw.
Ndax sax taxuma koo jóg.
Waaw, kon yooyu tarbiya yi nga xam ne Cheikh Ibra da koo jàngale. Waaw, léegi Sëñ Tuubaa na ci ni muy tarbiya moom. Moom it comme rek da ngay ñëw di ko xam ne mu jàngaloo la alxuraan, féetale la ngay jàng alxuraan.
Ngay jàng alxuraan.
Waaw, ngay jàng alxuraan rek. Ñii mu féetale leen, féetale leen ngeen di woor rek. Ñii mu leen di binduloo sax.
Dëgg la.
Waaw, am na ci ñoom ne ci këru njaareem gi da leen daan bi binduloo rek.
Waaw, dëgg la kay.
Waaw, ñoom ba ci ñoom Sëñ Mbàkke Maane mi nga xam ne ab jël la yoroon ci kër Borom Tuubaa moom.
Dëgg la.
Moom bu Sëñ Tuubaa ne waa tëll rek mu daanu jël moom. Nga xam dem na ba roog yi màndi ci Yàlla ba nga xam ne ñimeetut a gis jëmmi Borom Tuubaa ji te daanuwut ab jël. Waaw, wax nañ ne bis sax Sëñ Buuna Faal day jàng ci kër gi. Sëñ Mbàkke Maane yuuxu ci kanam Borom Tuubaa ne ko wan ma àjjana.
Ah.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Mbàkke Maane nee na coow li bëri, kër kër ji bëri. Sëñ Mbàkke Maane ne ko Mbàkke wan ma àjjana, ndax li ngay wax nii moom loo gis la, loo xam la, loo am la. Waaw, waaye boobu du ko ci fekk.
Maa la ko wax.
Waaye ciy bëgg ko Borom Tuubaa wunutoon.
Ah.
Ah, est-ce que kon mboo bàyyi ko?
Dëgg la de.
Ah.
Ndax
Yi àjjana na mel ak
ak di ko misaal. Di ko
nga xam kon kii moom gis na àjjana moom.
Mu ne ko kon
nga ma koy wan. Waaw.
Mag ñi nag daan nañ tiiñal Sëñ Tuubaa.
Ne lu tax nga laaj ma ko, danga maa gëmut wala Moom borom Tuubaa. Sëñ Mbàkke maa ne ko gëm naa la de, waaye damaa gën a bëgg a wóolu nag.
Ci loolu de moom du.
Xam nga li tax loolu du dara ci Sëñ Tuubaa? Xam nga li tax? La tax Muusaa la Firawna xotti yoonam ya, Seex Bàmba ne maa leen joxoon mbootam ya.
Dëgg la.
Ah, te booba ñëwagul jamono di xettale. Kon kii bu nee wan ma àjjana mën na koo wane.
Ba pare loo mu wax noonu.
Waaw.
Boo delloo si histoire maam Ibrahima alayhi salaam. Loolu lii la waxoon suñu borom. Wan ma ne ñuy dekkale. Ak mu ni ko ndax danga maa gëmul, mu ni ko axa kay. Mu ni ko waaye dama bëgg rek gën a wóoral loolu. Waaw, loolu laa doon wax rek. Waaw, mën ngaa ko.
Ndeysaan, waaw, dëgg la, gis nga kon.
Waaw.
Kon dafa mel ni pas-pasu gaa yo waaw, te Ibrahima la tudd.
te Mooy maam Ibrahima alayhi salaam.
Mooy maam Ibrahima alayhi salaam.
Waaw.
Kon
Cheikh Ibra Fall.
Li ma dégg kon sànq bi may ñëw nga ne Sëñ Tuubaa daana wax naan saxaaba ya wala ñoom ñooy seen baay ci diine.
Waaw, waaw, waaw.
Dafa yooyu la gaa yi borom Tuubaa yi jël nag di ko doxe ci biir kër borom Tuubaa.
Alhamdulilah, billaay ndeysaan.
Dëgg la de.
Ne jëlal sa satala gi nga topp ma. Nee na borom Tuubaa jël doom yi muy caabi yi di ubbi, Sëñ Mbàkke maa ne topp ci ginnaaw borom Tuubaa ak satalaam. Nee na bu ñu ubbee Sëñ Tuubaa dugg, Sëñ Mbàkke maa ne dugg, nee na borom Tuubaa tëjaat kees googu jàllaat ci geneen kees. Sëñ Mbàkke ba yàlla nee na mel dañoo muri kiiraay gi nag, nee na ma nekk biir àjjana di tambaambalu.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, ci keesi njaareem yi borom Tuubaa woon ma fa àjjana.
Daa ma fa jaar de.
Waaw, ne biir keesi njaareem yi, nee na ba mujj gi, nee na may gis ay soxna yu rafet yu taaru lool, ma leen di laaj, nee na waaye yéen yéenay ñan? Nee na mu ne ko ñun day taalibe borom Tuubaa bu ñuy wax Sëñ Mbàkke Maane mooy sunu borom kër.
Laa ilaaha.
Sëñ Mbàkke Maane, waaye li ma gën a jaaxal ca wax ja te gën ma caa yéem, nee na maa ngi dégg xasida ak moyen bu ñu koy riim ci biir àjjana.
Wa bi xurufi tatganna al xuuru.
Waaw.
Loolu leer na.
Wal wil daanu.
Wal wildaanu lati jannatu muxalladuna.
Waaw. Sëñ Mbàkke Maane nag keroog bi Sëñ Tuubaa nag, maanaam nee na bi may nee na la ma borom Tuubaa tiimeeg satala gi, nee na dama ko sotti ba ma ximmali ko. Kon dafa mel ne kooku tarbiya gi nga xam ne sama borom si Sëñ Tuubaa tarbiya woon leen ko, moo demoon ba ñuy gis Yàlla ci seen xol.
Entre parenthèse, maanaam li sa wax ji tamit déggewaat naa ci ni xikma bi tax Sëñ Tuubaa ni ko jëlal satala gi da topp ma.
Waaw.
Xamoon na ni moosin dana xëm xëm ngoo xam ne dana ko sotte satala gi.
Waaw. Gis nga.
Ndax lim bëgg a xam su ko.
Waaw. Waaw. Day mel ni ka bëggoon a gis Yàlla nu mu
Du noonu nga. Waa kay, waa.
Waaw, Moussa nga lépp Yàlla.
Xajul ci Falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali.
Xajut ci nit. Waaw.
Ja'alahu dakkan wa xarra saa'iqan.
Maa la ko wax.
Dégg nga de. Waaw, kon te Sëñ Tuubaa lañ mës te dégg muy wax naan toogal ma xaar ma laaj ko sama borom.
Waaw.
Waaw.
Li ci wér mooy gis nga sëñ Maam Mor Jaara Mbàkke magam ju baax ji, borom saam. Sëñ Tuubaa da ko mës a woo.
Ci.
Ni ko borom saam de, am na ku nekk ci biir barab bee. Bëgg naa nga gisee ak moom. Sëñ Mor Jaara dugg ci néeg booba. Fekk fa ab arab. Nuyoog moom. Saafonteeg moom. Maslaak moom, génnaat. Sëñ Tuubaa ni ko ndax borom saam xam nga ki nga fekk ci biir néeg boobu kan na? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko kooku de yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Mor Jaara di yéemu ak a kontaan ak a bég ci li ko sëñ Tuubaa defal. Yonent bi nga xam nit ñaa ngi jaamu Yàlla sax ngir gént ko. Nit ñaa ngi def lu ne ngir gis ko, nga won ma ko jëxërën. Mun ko borom saam, kon yow foofu nga toll ci sa bopp. Moom de moo sàkk woon gis la, ndax nee na mboolem ñu ko tuddee yaa ko ci gënal.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallaah.
Dégg nga lool. Waaw, kon dafay mel nag xanaa moo ne lu mel ni sëñ ma jaw baxa mas na ko def ci kanamu borom Tuubaa. Boobu naari gànnaar yi muy sëtu yonent bi. Dafa mës a ñëw, sëñ Tuubaa ne ko mut jaw baxa dalalal ma ko te berndeelal ma ko.
Oh.
Nee na mu yóbbu ko di ko bernde. Waaye nag xam naa ne booba xam naa naar bi bëgg koo jël jël bu njëkk.
Bëgg koo napp.
Waaw, ndax mi ngi gis sëñ ma jaw baxa pëstéef bi muy wan di indi ndab yi rek di indi di taañ. Mu ne ko yow de xam nga, xam naa de boo fexee daal ba am lanteeg man de, danaa fexe ba defal la lu bare bare, ndax man yonent bi sama maam la. Sëñ ma jaw baxa ne ko waaye man mii ngay waxal man it yonent bi sama maam la di. Mu ne ko ah, yow nii nga ñuulee nan la yonent bi nekk sama maam? Mu ne ko maa la gën a jege de. Mu ne ko limal. Sëñ ma jaw baxa ne ko yow limal yonent bi. Wax nañ ne keroog li naar bi lim ciy maam kenn xamul nu mu toll. Soo ko ne yonent bi.
Waaw, si Sëñ Mat Jaw Baxa ne ko yow da ngaa sori, man Mat Jaw Baxa, Ahmadou Bamba, yonent bi.
Wax jërëjëf.
Jeex na. Waaw, kon man jege gi nga xam ne lañ jege woon borom Tuubaa moo taxoon ñu am tawfiixi mën a am daraja jooju ci yonent bi. Waaye dafay mel ni ak tarbiya yonent bi woote woon na ko.
Ci lu wér.
Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa ne yonent bi moo ma wax ne ma na ñii ci lu dul am njàng kese. Muy ñu am yitte ci sama borom, te tarbiya mooy indi yitte ci sama borom.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, am ndonga day nekk ca daara laxasaayu. Di liggéeyal Yàlla, di liggéeyal Yàlla, di liggéeyal Yàlla, dem ba mujj gi. Am na mag mu ñuy wax Baye Modou Wade gis bu.
Waaw.
Xam naa ak njabootam ñu ngi may diglu, bari na ñu ci nekk Ndakaaru, Sëñ Modou Wade.
Waaw.
Xam naa ko baax a baax, Ndakaaru gii la nekk. Moom mag Modou Wade gis bu. Nekk ca Gébbu Faal di tarbiyu Cheikh Ibra. Nekk ci àll bi di bay. Di taxaw, ma taxawee ci àll bi dañ may wan kaaba ga nii may jàkkaarloog moom.
Allahu akbar. Ay wa ci.
Waaw.
Sëñ bi.
Baye Modou Wade jës bu moom la Cheikh Ibra Fall soloon jës bi ne ko kaangub alxuraan du dem sawar, waaye kaangub jës bu yi du dem sawar.
Kaangub jës bu.
Waaw.
Waaye kon man teemaa sant sëñ bi.
Waaw.
It boo ma wax ma wax la la ca topp.
Waaw.
Fi abadin bi nuq bi.
Waaw, kon. Waaw.
Ndeysaan.
Moo munta ñàkk ci nit ki mu am ko.
Ci lu
te ak Cheikh Ibra Fall doon indi biir kër borom Tuuba.
Waaw.
Ah. Yéen doo liggéey fanaanee root.
Waaw.
Fekkoon na daal di riir.
Mu dindi àllarba ak dibéer.
Waaw, lu baax wax mu daal di buur. Di joxe.
Lu mu masa loolu it ci tarbiya la bokk.
Ah, Dëgg la.
ponk bu rëy la. Joxe. Waaw, ndax gis nga ki nay. Soo ko bëggee tarbiya da nga koy joxe loo.
Sànq bi nga koy wax sax ci ña taa juróom yooyu nga wax. Taaxaan, root, tarbiya. Loolu waxoon nga ci hadiya.
Waaw.
Mu ngoog.
Moo tax ñu ne ba julli juróom jagoo ko. Tër yoonu tarbiya Cheikh Ibra aw ko.
Nga xam ne.
Waaw.
Bi Serigne Touba ñëwee, jël lislaam ji.
Waaw.
Léegi lislaam ji dafa am yoon wu rëy, wu gudd, woo xam ne mënee su ko ñàkk xàll. Faaw mu am ko ndax mooy téye buut bi, mooy buut bi. Léegi bi mu ko tàllalee nag, faaw mu am jëmu ci jaar ngir jaarale ci nit ña. Léegi mooy tër gi nga wax. Tër tarbiya, tër yoonu tarbiya.
Ce waaw.
Cheikh Ibra daa di cay jaar.
Daa di cay jaar. Waaw.
Kay, macha Allah.
Waaw kay, mooy Ba xam yoon yi.
waaw.
Xam ku nekk boo ñëwee fan la la war a jaarale. Sëñ Tuubaa jël ko nag féetale ko foofu moom.
Macha Allah.
Boo ñëwoon jaayanteeg moom yépp rek, ku ñëw rek dalay takkal lax saa yóbbu la ci biir daara ji. Ah, te tey Cheikh Ibra bu ko neexoon bu ñëwee mu ubbi fee daaree njàngaan ne ay ja ne dañuy jàng fee, ñe ñuy jàng fee, waaye ku ñëw rek dalay takkal laxasaay ne la ay ja ci àll bi.
Nii maam Cheikh Ibrahima Fall defee nii, sang bi alayhi salaatu wasalaam noonu la doon defee, maanaam copier colle la. Pour nit ñi xam ne li ngay wax nii lu cëslaayu ci sang bi alayhi salaatu wasalaam la. Maanaam Cheikh Ibrahima Fall dox yoonu sang bi alayhi salaatu wasalaam la jëlaat yeesalaat ko. Ndax sang bi daana am ay tooli tàndarma yoo xam ne dafa daan am ñu mu fa daan féetale. Tàndarma joojee daanu gi muy daanu ci suuf, matt ya, am na ñu mu ko daan jagleel ni li dee leen ko for. Te ku ci nekk dee leen wax ni dee leen ci yéenee liggéeyal Yàlla sun borom.
Ci
Ngir ni maa leen ko sant te am naa Yàlla. Waaw, xam nga loolu. Xam nga kon bu fekkee ni nga wax ni Sëñ Tuubaa wuutu yonente bi saa sallam.
Waaw.
Cheikh Ibra di bànqaasam.
Waaw.
Kon ngir wane yooya yonente bi saa sallam amoon. Loolu lépp sëriñ bi du ko man, mooy bànqaas ya sa soo ca yooya.
Waaw.
Xamal leen ni kon lii lépp daan na am.
Waaw, waaw, te ku ma liggéeyal
daal di koy am, ndax ñoom dañoo am Yàlla.
Dëgg la, kon ku topp waaye Yàlla da nga am Yàlla.
Amul benn werante.
Waaye ku noonu waaye Yàlla.
Yaa ca
am Yàlla, yàgg Yàlla la.
Tuuba liman amana.
Waaw.
Ahlullah. Waylun liman ankarahum billah.
Ndeysaan.
Waaw, mooy li nga wax ni.
Waaw.
Continuel.
Waaw, kon dafay mel ni maanaam dañuy mën a déggewaat rek ne maanaam lépp loo xam ne sa borom waxoon na ko wala mu digle woon ko ca saxaaba yaak mbooleem ña jiitu, moom la Cheikh Ibra Fall doon yeesalaat ci biir kër borom Tuubaa.
Macha Allah.
Walay.
Waaw, mooy ak tarbiya rek. Waaw, te ak tarbiya du dara lu dul ñu bëri nag. Xam nga Sëñ Cheikh Fall Mboor day wax ne tarbiya ak trois pieds bokkuñ.
Trois pieds.
Waaw, xam nga Sëñ Cheikh Mboor moom daa xorom.
Daa xoromu de moom.
Te ay waxam daa xóot.
Waaw.
Nee na am na ci ñoo xam tarbiya wuñ, dañ lay suuf ba am luñ bëgg rek dem seen yoon. Nee na loolu mooy trois pieds.
Waaw, waaye nag tarbiya moom ku ko def. Waaw, te xoolal Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall dana woon a doom. Góor bu laxasee ci dëkkam, dem seeti ku yegg ca Yàlla, mu jaay tarbiyu ba am ngërëmal Yàlla ju wér. Mu dellusiwaat ci dëkk booba. Dëkk ba mu nekk am koo xam ne da koo maam sax ba ñëpp xam ne da koo tooñ. Maam Cheikh ne na ka ko tooñ. Ren ba déwén faatut wala génn tum réew, ah doom, kooko tarbiye woon du góor waaye góor jigéen la. Waaw. Nee na kooku du góor waaye góor jigéen la.
Waaye bu dee
Ko tooñ yëg ko.
Waaw, ku ko tooñ yëg ko. Moo tax Cheikh Ibra ne doom, ku Yàlla, ku waay Yàlla gërëm, kooku ku ko romb sañ nga koo sukkal.
Billaay ndeysaan.
Waaw, ndax soo ko sukkalu sañ na koo dégaale ak yow. Te am na ci ñoo xam ne ay kilifa la ñuy doon, ñu toog nii nga romb salfaañi leen, te bala ngaa jàll da nga gis loola.
Waaw.
Li tax mooy Yàlla dafa ànd ak ñoom ba pare.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Waaw, te
Li ngay wax nii pour firndeel ko. Du ma tudd ay tur nag. Waaye damaa fekkee jotaay boo xam ni ab kilifa daa toog, nit ñëw wax ba pare. Maanaam mel lu toroxal kilifa bi ci mbooloo mi. Bi muy dem bay génn baas bi bay sori, kilifa gi ni bëkk néeg bi: "Demal wool ma ko." Mu dem woo ko, mu ne: "Nañ ma abal micro bi." Ñu abal ko micro bi, mu ne ko: "Damay bañ boo génnee li lay dab dab la ba faagaagal la te duma ko yëg fii ma toog. Moo tax man ni naa la woo pour maam seere la ci biir mbooloo mi, maanaam pour seere mbooloo mi ni moom jéggal na ko ci xolam."
Ndeysaan.
Daal di waat ci lu gën a aay ni ko boo demoon bala ngaa dox 1 kilomètre faaw am lu la faagaagal.
Amul.
Te ni ko man
Te loolu laa lay
laa lay bañal.
Nitu Yàlla duy caaxaan.
Te fi mu ko teg mooy tarbiya bi mu am, bi mu def ba am ngërëm.
Dëgg la.
Waaw, te ki ko tarbiya, maanaam moom santam sax, santam rek ci sëñ bi la bokk. Waaye ki ko tarbiya fa la sukkandiku moom. Moo lay wan kon tarbiya du lu ndaw.
Du lu
Du lu ndaw, ah.
Déedéet.
Tarbiya kay, da ngay xamee ni lu yéeme la.
Waaw.
Bu ko nit defee, mboolem li war a dox ay kiiraay, xijaab yi war a dox diggam ak leeru Yàlla, dox digganteem ak ngërëmal Yàlla day set.
Dëgg la.
Day deñ. Su ko defee nag day moom ci tarbiya gi ñu ko def ba mu set wicc nag, tarxiye ko, day janoog nag leeri boroomam yi di ci jot.
Ndeysaan.
Maanaam moom bu soobee Yàlla moom lépp lu Yàllay wàccee te dina ko ci jox wàllam.
Gis nga sëñ Lam.
Billaay ndeysaan.
Sëñ Lam, Xoolal ñi sëñ Tuubaa daan gërëm, lu muy njëkk a wax.
Dëgg la de.
Waaw.
Yàlla gërëm na la la lay njëkk a wax.
Waaw.
Yonent bi gërëm na la. Ku Yàlla gërëm, sëñ bi, da ngaa xaj ci kenn.
Waaw, yonent bi gërëm.
Cheikh Ibrahima yi ku mësaan gërëm, dala naan Yàlla gërëm na la.
Waaw. Ah, laa ilaaha.
Waaw, léegi nag yow ngërëmal Yàlla boo ko amee bañ seeral la ko. Waaye sëñ bi kooku mën nga
Dell kay ngay def. Moo tax bokk na ci wax nañ ne Cheikh Ibra daana wax naan doom bu ñu demee ba mujjug jamono, jamono ji nag ak tarbiya dafa mel dañ koo raafal.
Dañ koo raafal.
Waaw, ndax ñu ci ëpp it seenu tarbiya, ndax da ngay gis nit ñooy la kii de daa tarbiya ji woon ba ñëw.
Waaw.
Ngeen toog nii te mënoo xam kii ak tarbiya la defi ji woon wala
Lan mooy màndarga bi? Lan mooy màndarga li ñu wax?
Waaw,
dëgg la de.
Waaw.
Doy na waar. Li nga wax dëgg la, ndax tamit nit su fekkee nekk na ci boo gisee Sëñ Saaliw Mbàkke Radiyallahu anhu, ki gën a, man jàpp naa ne tarbiyakat bu mag bi mu ngi noonu.
Radiyallahu anhu.
Kenn du moom ko.
Waaw.
Boo seetloo bu nit ñi nekkee ci daara ji, dañuy boole di jàng di liggéey. Mu wax ni ndekete même su fekkee ni aayoo ci njàng mi, Nañ la bàyyi ci daara
Waaw, nan la bàyyi nga liggéey rek. wala ñu bàyyi la ci daara ji rek. Waaw, dëgg loolu la daa wax de.
Waaw.
Ndekete liggéey boobu ngay liggéey mooy tax booy ki astaghfirullah, kiy jàng moom tey mën a am xam-xam. Bis bu ngeen Yàlla bu ñu leen wàccee ndaw bu defaroo rek nga defar.
Nga defar, dëgg la.
Na muy setee ci zahir rek, ci baatin rek ngay amee noonu ngay
dëgg la. Xanaa moo ne maanaam Sëñ Cheikh Fall Baye Góor daana wax lu mel noonu.
Waaw.
Daana wax naan bu nit ñi di wut àdduna, yéen wut leen Yàlla.
Waaw.
Wut Yàlla nag mooy laxasaayu yi da ñu ci ëpp sax mooy yenn gaa yi nga xam ne dañuy xaw a contre lu mel noonu, mooy lakk takk sa laxasaay dem di sàkku fenn ngërëmal Yàlla. Loolu mën naa nekk. Xam nga li tax mooy ku topp waaye Yàlla da ngay am Yàlla moo tax.
Waaw.
Te ak mbedd mu masaana jaar kese ñu ne ku fa jaar ñu jéggal la.
Waaw.
Waaw, loolu kay bari na.
Ah, kon kay ki làq ngërëmal Yàlla te am Yàlla ju mat sëkk, am na ci ñoo xam ne ba ci kurus yi donc dem nañ ci ba yegg ci sa borom foo xam ne boo leen jàppaloon ab kaas tegal ko neer rek, sa borom faj say aajo àdduna ak alaaxira.
Dëgg la, dëgg la.
Te ci kurus yi kese kese lañ ko amee di.
Dëgg la.
Làq ci ngërëmal Yàlla.
Dëgg la.
Kon ki am Yàlla boo ñëwee di ko sonnal, da ngay amee Yàlla ci moom.
Oh.
Li tax mooy yaa ngi koy liggéeyal Waaye waxtu wu nekk ay bëtam ak xolam du teggeeku ci yow.
Wallaay.
Lépp lu war ci yow dana ko indi, lépp lu war a génn ci yow mu génn ko.
Dëgg la.
Ba tax maam Cheikh ne ah doom, bu ñu demee ba ca mujjug jamono mbat ma, ñu ne ko Faal looy mbat ma? Mu ne doom xanaa doomi soxna ju jàngu tarbiyewut mboo toppoon baayam dagg topp ko, nee na kooku xamul fu mu jëm bay xam fu mu jëmalee ay mbokkam. Dañ ne da ngay jàng bu ci da kon na tarbiya am kon.
Waaw, dëgg la de.
Waaw. Ma dañ ko amutoonoo far bëgg am jëkkër.
Nga ni?
Waaw.
Ah, loolu de.
Waaw.
Loolu moom mooy lan sëñ?
Waaw. Na ci Yàlla rek man damaa war a mën a yegg, déedéet.
Waaw.
Dafa am loo xam ne duñ ko donnante, donte nag moom am na ci loo xam ne fa may waxee nag. Xam naa dëgg lañ la.
Déet, fi ngay waxee xamoo mooy fan, Baye Cheikh.
Waaw.
Sëriñ Modou Aminta Fall.
Waaw.
Waaw.
Daana wax ne Baye Fall nangu wut a jàng, nangu wut a liggéey, ren di jéggi ko jàll rek moom moo yella ci.
Dëgg la.
Wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg de.
Waaw, nee na Cheikh Ibra ko daan wax.
Dëgg la.
Modou Aminta moo ko wax, nee na Baye Fall nangu wut a jàng, nangu wut a liggéey, nee na ren di jéggi ko jàll, dara du la ci fekk.
Waaw.
Dëgg la.
Wallaay dëgg la. Ah, ku jàngu tarbiya woo kay loo doon. Xamoo. Xamoo, yënguwoo.
Gis nga Waaw, gis nga liñ daan wax naan doomi mbër jàngil bëre.
te yëngu gi mooy indi ngërëmal Yàlla.
Te xam naa ne da koo misaal foofu rek, waaye bu ne looloo ci Yàlla ci moom.
Moo Yàlla ci
waaw, julli bu
Dëgg Yàlla.
Wallaay.
Gis nga sëñ Laat, li ñuy wax naan doomi mbër jàngil bëre. Lu tax ñu teg ci jàngil bëre? Pourtant doomi mbër nga di.
Waaw.
Lu tax waroo màgg rek bëre? Waaw, jàngil bëre kay mooy fexe la jàngi ne sa baay def.
Waaw.
Maanaam tari bii gu mu def ba am ngërëm.
Waaw.
Kon yow demal jàng yoon woowu.
Loolu
yoonu tarbiya.
Waaw.
Noonu la.
Doomi mbër jile ki demal jàngi bëri kat.
Waaw.
Amaana làmba nga ñëw joo xam ne ji di nga ci bëri.
Waaw, gis nga sëñ làmp mi. Xam nga baayam Baye Boussra.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yàggal. Ci sëñ Tuubaa lay waxtaan.
Misaal bi rek, waaw kay, moom mi rek doy na sëkk.
Waaw, misaal moom mi misaal la. Léegi nag fii mu toog nii.
La de.
Xam nga bu jàngul woon da ñëw rek ni Baye Boussra te fekk ak raa xam newul sa bopp.
Ah, laa ilaaha, kon c'est kon de sëñ bi moom kon bu toogee fii di wax moom.
Waaw,
dañuy pare ay borom yar taxaw ca buntu ba di xaar mu génn.
Dëgg la.
Li tax mooy daa laxas dem jàngi.
Mooy do
Kese waaw.
Kon da dul toog fii di wax ndax da dul ñëwee lu ko fiy dugal.
Duñu waaw,
Mi ngi noonu, waaw.
Kon kay xaw ma fan mooy doon milieu waaye du fii.
Ma nga noonu.
Mi ngi mel ni ki nga xam ne dana sama baay am médecin la woon rek daan opéré.
Waaw, damay ñëw
nga juddu jàngoo dara bëgg a opéré. Xam naa li ngay rey. Ay rip moom dana bari ci yow wala xaw ma nan lañ koy waxee ku faatu.
Ah, dëgg la de, waaw, noonu mooy li nga wax rek.
Te Yàlla ndegam xam nga xam-xam. Yàlla gën a rëy fuufi ndox ndax moo sàkk xam-xam.
Dëgg la.
Ndegam xam-xam sax moo demee noonu.
Waaw.
Nga xam ne boo fekkoon sa baay am ko, boo ko utiwut doo ñu sama baay la rek daat koy am. Boo fekkee sa baay di docteur, doo ñëw rek di opérer, da nga koy jànge.
Da nga koy jàng.
Sàkkaa Yàlla.
Dëgg la.
Boo fekkee sa baay am ko te utoo ko it.
Waaw.
Yàgg ñëpp a ciy bokk ya.
Waaw, waaye tamit booy xool ba ci Yàlla nag, Yàlla ay mbiram, maanaam fiir gi nga xam ne fiir na ko ci ay mbiram, ndax ay mbiram yombut.
Déedéet.
Waaw, koo dégg ñu naan la biskat ko la gaa yi borom Tuubaa yi toog na fii am néew faatu mu dekkil ko, loolu ay caaxaan mënu ko. Loolu ngërëmal Yàlla dem ba jubóog Yàlla.
Lu wér péng.
Ci lépp nag. Boo gisee gaa yi borom Tuubaa yi ñu leen di waxal, nga gis nit mënut a dégg loolu. Dafay yaakaar ne loolu ay pexe la. Am na ci loo xam ne du njabar. Njabar mën a yem bëri wax ñuy topp naan waa nangam ak nangam ak njabar la yor.
Dëgg la.
Waaye ngërëmal Yàlla waaye ci yow. Kooku ko xool xam ne kii dafa làq ngërëmal Yàlla ci la muy def.
Ci lu wér.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag loolu moo ñuy indi ci li ma bëggoon a leeral ci côté boobu. Mooy ci su sama xel moo ci
Waaw, Li nga bëggoon a leeral.
moo ci génnaat, waaw. Waaw, li ma bëggoon a leeral ci côté boobu ma doon wax, waaw.
Ci wàllu li ma doon wax, jàng ak liggéey.
Waaw, ci jàng ak liggéey.
Waaw, ci mujjug jamono gi maam Seex.
Waaw kay. Kon dafay mel ni nit ki ngir mu am cër bu mag ci Yàlla faaw mu tarbiya.
Ci lu wér.
Dëgg la.
Faaw mu tarbiya. Li tax mooy boo déggee Baye Moussa Ka ne diglul ma wax la ruuye njëkk a jébbalu ci aaramul arwaaxi ñoo ñaa sébbalu. Dañ ne njulloo ko yamboo fi njëkk a tarbiya ca waxi gaaye fent ngirum tarbiya. Waaw. Kon dafa njullu ñoom bañ delluwaatee ñëw ci sa borom. Ne ñun dañuy takk sunu laxasaay fa seenee jaar moom di ko liggéeyal. Keroog la ko Yàlla ne ko dinaa la may loo xam ne mosuma koo may kenn. Man Yàlla rek a mën a rey di dekkal. May naa la ngay rey di dekkal dëkkal ak man.
Lay ndeysaan.
Te ab gunóor la de, te pourtant ko may loolu dafa takk laxasaay ñëw ne damay jaayanteeg suñ borom di ko liggéeyal.
Ndeysaan. Ci
waaw, Yàlla du wax yu kenn fil quraani lu dul yemb ak yóneen yi Yàllaay waane. Wa am ilaa nëxli la wax, Yàllaa ko wax yemb koroog lem la ko jox. Waaw, kon ñëw jaay di ko liggéeyal mooy ba nga làq ngërëmal Yàlla ca la nga koy defal. Te jaay it mi ngi nekk ci ki nga xam ne dafa takk laxasaayam nekk ci àll bi di tarbiyu comme Cheikh Ibra ba muy nekk ci àllub Daaru Salaam bi, wala ba muy nekk ci àll ba daal di yalwaane ci ñeent, dañu ko wax ne ab dof la. Boobu Cheikh Ibra ku ko xam kenn xamu ko. Waaye xoolal ba ko Sëñ Tuubaa tegee fam ko teg.
Billaay, léegi ñëpp a ko xam.
Waaw, ndax ma wax la dara nag. Koo boo photo moom Sëñ Tuubaa ku dul Cheikh Ibra boo yàggee wër ñoo la kii kan la.
Amul benn werante.
Xam nga lan moo ko may? Laxasaa soobu ci yoonu tarbiya di liggéeyal Yàlla.
Bi ci desaat mooy Entrepreneur.
Waaw.
Ah, sëñ Abdoulaye.
Wax noonu Mbacke.
Sunu baay Baay Lamine Sarr.
Ah kay.
Imam.
Al imam.
Nee na daa dégg ñuy wax ci tarbiya rek. Moom it mu ñëw am kàddu, xam naa toll nañ sax fi ñuy ubbee ligne bi. Waaye faaw nu mu may ñu ci ay minute moom. Bu ko defee jox ko foofu mu toog rek, ma xaj na foofu. Bu ko defee moom it xam naa ni sax moom.
Al imam.
Waaw, day sunu baay bu tedd boo xam ni ku yéeme yéeme la nag. Waaw. Baay Lamine, ñoo ngi lay siyaare.
Waaw, maa ngi leen di delloo ziyaara bi.
Waaw, bu ko defee bala ñuy ubbi ligne bi rek, loolu mën a baaxee ci tarbiya.
Ñu dolli ko.
Xanaa di la nuyu yow mi koy jiite. Di nuyu mbokk yu baax yi.
Waaw.
Ak suñu doom ji.
Ndeysaan.
Di nuyu si ab Cheikh Abdou Lahad. Ngeen di waxtaan yi mooy at tarbiyatu.
Waaw.
Xam nga baat bu ne toq sam nopp.
Waaw.
Ka ubbi gémmiñam.
Waaw.
Ba nga dégg wax ja.
Waaw.
Na mu déggee la bëgg nga dégg ni. Mën naa bañ a doon loola.
Waaw. Waaw.
Tarbiya mooy ci wolof mooy yar. Yar nag boo jekkoo xoqa lee nga xam lu mu doon.
Xoqal bu kaaw.
Waaw.
Dëgg la.
Boo ko jekkoo, tiim ko, ubbi sa gémmiñ, jël sa loxo cof ca.
Waaw.
Bañ koo warax. Commencé yey, commencé sàq mi. Bu jàllee.
Waaw.
Bu dee kaani la saf mbaa lem la saf di nga ràññee.
Waaw.
Ñun ñi bëgg a dooni murit.
Waaw.
Tey wolof. Te amuñu àlluwa. Xooleenu Cheikh Ibra Sëñ Touba. Tooginam ci wetam. Ak wàcce baatam bañ koo xool. Di xool coti mbubb ya. Loolu tarbiya la. Boo delloo ci alxuraanul karim, di ngeen ma baal, dama xaw a soj tuuti. Da ngay jàng sootul xujuraati.
Xujura, waaw.
Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Bàyyi bi jeex. Ndax fi ñu mën a dellu pour li yonent indi, yonent yi ak ki mujj ñoom li mu indi, ak Ahmadu Xaadimu Rasul li mu jàngale ak fi mu jaar ak ki mu doon. Ne fi ñëpp yori bët. Am njàng mbaa diw mu jur tax ba gisuñu ko. Am ku jógee fu sori, ku ñu xamewul ca gox bi, di wër li muy wër. Kii wër li muy wër xam na ko, ki muy wër xam na ko, li muy wër fa mu ne xam na ko.
Dëgg la.
Kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall.
Billaay dëgg la.
Wax na dëgg de.
Waaw. Soo jàngee xujuraat, di nga xam luy tarbiya.
Waaw, dëgg la de.
Soo jàngee xoqa, di nga xam luy tarbiya. Ndax Cheikh Ibra aw tur la, jëmm la. Fekk ñu fi jëmm dañoo nettali. Waaye nag sëriñ bi am na ñu ko teel a wër. Mu leen li ku fekk li ci téere yi moo tax a jóg, mën ngaa wuti feneen. Ku fekkee li ma yore nag xam nga lu mu doon mu jar la, toogal fii. Mu mel ne sëriñ bi li mu yore ak nekk ci kayit du benn.
Dëgg la.
Ndax kayit yi li ci nekk ab junj rek la. Mën ngaa yorum xel xam ca dara. Waaye suñu boroom li muy digle, soo bàyyi ay tere doo ko xam.
Dëgg la.
Li muy digle, li mu digee, boo jéemul ci ay digalam doo ko xam.
Dëgg la.
Kon xam-xam bi nit ñi yore du garanti. Boo demee ci Alxuraan da nga fa rabbaaniyuuna. Ñu koy tekki mooy ñi Yàlla.
Ñi Yàlla.
Ñi Yàlla.
Macha Allah.
Mooy ñi ñam lenn ci Yàlla tàqamti ko ba xiifatuñu, maratuñu, rafletuñu.
Macha Allah.
Ci diggante boobu ngay dee xam ni ab yar ak i teggin day laaj toogin.
Macha Allah.
Xam nga góor gu ràcc tànkam.
Wallaahi.
Nañ ma baal ñi koy dégg. Jekkul. Bu dee borom kuma su koy def rafetul. Di lekk di warax. Nit du ko def.
Déedéet.
Dëgg la.
Kon ñett dafa am ñett lu muy laaj. Koy yar. Loo koy yare noo koy yare. Ak ci lan nga koy yare. Boo ko tontuwul doo xam li yar lu mu doon.
Waaye Lamine, faaw nga ñëw deuxième partie bi yow. Yow deuxième partie bi moom maa lay woo nga teel a ñëw spécial. Ñu toj lii moom. Ndax ligne bi fi ne ubbi nañ ko.
Waaw.
Ci mbokk yi nga xam ne boobu ba léegi ñi ngi teewlu ngir bëgg a dugg.
War nañoo benn jotaay fii nag.
Moom faaw mu ñëw. Bu ko defee 33 864 77 02. Ayca, jël leen kooku sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Ayca, na defaat 33 864 77 02. Daa mel ni am na ku tàbbi.
Asalaamaaleykum ku baax.
Waaleykum salaam maam Lamp.
Ñu ngi lay ziar.
Nijaay Sëñ
Nijaay Sëñ Ablaat.
Ku am gan nag tiraani.
Ah, dëgg la de, ku am gan tiraani de.
Baye Cheikh moomu.
Ndaw lay lan.
Anamu.
Mu ngi nii
Fall yaram ñu ngi siyaare bu baax.
Man la galas ngeen xam, yéen galas ngeen xam.
Waaw kay, Baye Galas.
Maa la woo léegi bi sëñ bi ne.
Ah waaw, Baye Galas.
Ma ne ko kooku man maa ko war a paasal.
Ndeysaan, waaw, Baye Galas mii laay wax léegi de.
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Baye Cheikh. Kooku Baye Cheikh Seck.
Waaw, maa ngi lay sëñ Fallou.
Kooku man mi maa ko war a paasal.
Ma nga noonu kon moo taxit yaa ko paasal de.
Waaw.
Man ñooñu laa yaakaar.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que yi.
Waaw.
Waaw, kenn mënu ko paasal, maa koy paasal.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Wallaay. Waaw, wallaay ndeysaan.
Daa am lu may barkeeloo tey, su ma wax du bari, sama sëriñ ngeen invité, du ma wax lu bari.
Waaw.
Ay ndeysaan.
Taalibe gi taalibe gu mayuma loolu, xam nga lu ma doon tegal bàyyi laat ci bool bool yi.
Ah.
Est-ce que xam nga bool bool yi fu bu leen seen garaat fan la ko Sëñ Tuubaa mu ci yóbbu?
Waaw.
Gis nga al ansaari yu na.
Waaw.
Garaat bi ñu am moom la bool bool yi mujj am.
Cey.
Man maa la ko wax tey, laaj ko bàyyi laat.
Ndeysaan, dëgg la. Waaw, bàyyi laat.
Gis nga ansaari yu na yooyu Yàlla teg ci alxuraan. Ba ñu leen cité waxal leen lu bari, dem ba seen suuf ñu séddoo ko boole ko jullit ñi, ñu am soxna juróom ngeen bàyyi ñenn ña jox ñenn ña.
Waaw.
Aj seen alal jox ko jullit ñi.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa dafa jël garaat boobu jox ko bool bool yi.
Ndeysaan. Cey.
Ñàkk doon bool bool wóorut, ñoo dalal Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah.
Boo doonul bool bool bi wut ci ab xarit.
Cey.
Ñu ngi leen siyaare bu baax.
Kon ñu ne ci rek.
Jërëjëf.
Waaw, nekk leen ci waaw.
Nañ ci nekk rek.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Ba nga noonu sëñ Fallou Gueye aslem ray bi ñoo ngi koy siyaare, jëlal sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Baye Cheikh Ndaw.
Baye Fall Jong si Mbao ku lëre Baye Cheikh Ndaw.
Est-ce que.
Ndeysaan, ñu ngi siyaare bu baax John.
Dégg nañ ci yéen lool lool, dafa mel ni yéen baatinu lu baax ngeen doon waxtaane.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tey li ngeen doon waxtaane mooy baatinu lu baax.
Ce dëgg la.
Ku ko am rek a ko xam.
Dëgg la.
Waaw, ku ko am nag. Dootoo coow, dootoo wax, dootoo werante.
Dëgg la, dëgg la.
Mbir feeg yaa ngi koy mën a wax dese nga sago.
Ndeysaan.
Waaye ak tarbiya. Li Yàlla bëgg mooy ak tarbiya ci la ne. Ku nekk ci lislaam nag yaa ngi bëgg lu baax di ko wut, mais ak tarbiya mooy am def li Yàlla bëgg.
Ndeysaan.
Moom la Yàlla def, moom la Yàlla def ci yow.
Cey.
Te koo jëmm jooju nag, loolu nag mooy jëmmi Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la. Cey.
Jëmmi dëgg dëgg defaru ak baax. Mooy Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñu yemoon ci charia yi ne ku jullit wóorul doo dem àjjana. Sëñ bi kon ñi dem àjjana du bari de.
Barki Serigne Touba, ndax dindi kiñaan ak rëy dafa jafe ci nit. Nit mën nay julli sax du ko am.
Wallaay ndeysaan.
Te yooyu comme def ci yow toq doo dem àjjana.
Dëgg la.
Kon yàlla nu Yàlla fayal Serigne Touba, yàlla nu Yàlla fayal Cheikh Ibra Fall.
Alhamdulilah jon.
Jërëjëf Baye Cheikh Ndaw, yàlla na la Yàlla fay.
Nda amiin, ñu bokk lépp. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ma nga noonu ayca 33 864 77 02, mu mel ne am na ku tàbbeeti.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Cheikh Ibra.
Baye Bara.
Ok, Baye Bara.
Samb na nga def.
Fall, ñu ngi lay siyaare.
Sëñ Cheikh Seck.
Mbacke Baye Bara.
Na nga def waay.
Sant Fall yaram.
Ana Cheikh Abdoulaye.
Mi ngi noonu di la dégg.
Parce que sëñ Tuubaa man dama leen a namoon nag.
Ñoo la raw
Ba ñu wooree ba léegi man dégguma dara waa ji sëñ.
Ñoo ngi koy tuub de.
Ah, doy na waar de.
Ñoo ngi koy tuub baax.
Baye Cheikh Ndaw.
Waa kay Fall yaram.
Ndaw Kounda Diallo.
Waa kay Fall, ñu ngi siyaare bu baax.
Mbaa jàmm rek.
Jàmm rek kay, alhamdulilah.
Ñoo ngi leen di siyaar di leen bëgg lool.
Wallaay fii la
Sama xol bi sedd na guy, Yàlla xam.
Ah, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla fay leen ngeen.
Amin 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 barke Cheikh.
Jaay Rasulillah.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Xam nañ ne sa xol sedd na bu baax Baye Bara. Xam nañ ko de.
Waaw Baye Bara wallaay moom ndeysaan daa baax lool. Ayca Jël leen ko.
Waaw, loolu la Yàlla def ci moom.
Ndeysaan, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Ayca na defaat 33 864 77 02. Ñoo ngi siyaare njaboot Cheikh Béthio gi, ñu ngi wàcc plateau suba bi ñuy amal ci Cheikh Béthio. Incha allah wàccee ko le 17 avril. Jëlal kii sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax.
Sëñ Mohamed Loum.
Sëñ Mohamed Loum.
Maam Lamp, waaw.
Ñu ngi lay ziyaare bu baax.
Yaa am jàmm bu baax, yal na Yàlla nangu ziar te boole ñu yool.
Amin amin.
Ginnaaw bu ñu ziaree sëñ Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg sax la wér.
Amin.
Gannaaw yi naa la ci tedd keeb mu eggale ko te ànd ko ñun. Noonu tamit dañ ko ñaanal si ñoom di xadi Yàlla yàggal ko te wéral ko ba naa li mu naa la maam Cheikh yëpp mu eggale ko te ànd ko ñun. Di leen ñaanal nag yéen ñoom ñëpp ci plateau bi.
Ndeysaan.
Waaw, jël ziar bi nag di ko teg ci loxo Baye Cheikh moom.
Ndeysaan, tabarkalla.
Maa la doon woo keroog bi ñu paree émission bi noonu.
Waaw ndeysaan wallaay.
Maa la doon laajte si njañu Cheikh Ibrahima nu mu demee woon.
Ah waaw ndeysaan waaw.
Moom ne la damaa bëgg njañ mel ni njañam.
Waaw.
Wala moo xaw a niru sax.
Ndeysaan waaw.
Maa bàyyi karaw lu mu sax. Incha allah moom lañ bëgg a def.
Ndeysaan, incha allah.
Ñu ngi rafetlu wax di laaj nag mooy histoire boobu noonu mooy ci biir tërbiya gi rek am na benn xisa bu ñu ñëw nettali. Mooy ci Cheikh Ibra doon wan yoon muy dëgëranteeg moom bopp Cheikh Ibra dem àll bi wut fa buum ak yet ak neefere mbaam ñëw wan ko. Waaw, loolu lañ bëggoon nga ñëwal ñu. Ginnaaw loolu nag yéen ñu toog foofu noonu yàlla ngeen làq ngërëma Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, amin waay.
Ok, jërëjëf.
Ndeysaan.
Amin, xam naa balaa tëj bu soobee Yàlla. Ayca 33 864 77 02, jël kii sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Kaa yu baax yi.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Naka yi tey?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ci la Modou Diawara sopp sëñ Basiru Mbàkke.
Oh.
Ndaa ngi leer.
Ndeysaan.
Macha allah, sëñ Modou Diaw sopp sëñ Basiru Mbàkke.
Ndaa ngi leer tawfeex.
Ndey ngi leer tawfeex, noo ngi lay siyaare bu baax.
Mu ngi ci commune bu Guinguinéo.
Kon kii bi leer na foofu.
Ñu dégg bu baax a baax, waxtaan wi neex na lool.
Ah, jërëjëf.
Tegu na ci yoon lool.
Alhamdulilah.
Jullit ne taalibe bu ne.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla guddal seen i fan dafay def seen
Amiin.
Amin amin.
Yàggal seen taxawaay.
Amin.
Xam naa seen plateau, xam naa tey moom dara gaaw, xam naa seen cekkeen boobu.
Ndeysaan.
Sekkeen bi da daa woor tey.
Ay ay lay la.
Man xam nga damay dëkkee koor rek. Géyeen ni ñoo wuy ma. Am naa fi taalibe boo xam ne bu waree def émission.
Ah.
Moom bu añut du wax. Moom daal doy na waar daal sëñ Modou Guèye.
Xanaa Guèye la sant.
Guèye ak Jawen ak am na.
Déedéet Guèye Seck Guèye.
Jërëjëf.
Ba jërëjëf Baye Seck Baye Seck.
Yow Mbacke.
Maa ngi fasante yow kóllëre nag.
Ndeysaan walay ndeysaan. Yàlla nañu ko sëñ bi teyel. Jërëjëf, bég naa, ñoo gën a bég, ñoo gën a bég ndeysaan. Ndeysaan ma nga noonu sëñ Jaw ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Am na ko tàbbee ci sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum. Bismillah.
Mu mel ni xam naa ligne bi mooy xaw a saturé. Gaa yi duggandoo ñooy bari. Moo tax jël leen ko.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay siyaare.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Taalibe sëñ Cheikh Sey.
Waaw, taalibe sëñ Cheikh Sey, alalu Baye Cheikh Ndaw Baye Fall.
Ndeysaan, tabarkalla.
Maa ngi leen di siyaar Baye Cheikh lay leen.
Waa kay Fall yaram, ñu ngi siyaar de.
Ndaw ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi siyaar bu baax, jàmm rek kay.
Di lay ñaanal fan wu gudd ànd ak tawfeex.
Amiin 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 amiin.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin amiin.
Maam Lamp.
Waa kay soxna.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi delloo ziar.
La ñaanal yal na Yàlla defal tawfeex.
Ndeysaan.
Amiin.
Amiin.
Yàlla yàggal fi sa waajur bu sell bi.
Amiin, te ñu bokk ko.
Ak bépp waajur rek.
Ndeysaan.
Amiin.
Amiin.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Lahad borom Belel.
Cheikh.
Nuyoo boog siyaar baa ngoogu.
Waaw.
Jàmm ak tawfeex.
Jërëjëf.
Sëñ Cheikh Ndaw.
Ah, yaay waaj màggal gi waaw Fall.
Nuyul ma sëñ Mamour Ndaw. Soppe sëñ Mamour Ndaw yëpp jox nañ la nuyoo.
Ndeysaan. Ndeysaan, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Ñu leen di nuyu di leen siyaar tey daal am nañ solo, waxtaan bi amati na solo nam ko doon amee.
Ndeysaan, jërëjëf.
Xam nga sëñ Touba bu ñu waxtaanee mag ñi mu defar rek. Doy na sëkk sëñ Touba.
Ndeysaan.
Bu ñu nañu di dugg si mag ñi sëñ Touba defar, nga xam ne sëñ Touba amul morom.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Ñu Yàlla defal tawfeex ak nga ne si Yàlla yàggal leen loolu. Maa ngi ziar nag sama sëriñ Baye Cheikh Ndaw Baye Fall aloon Cheikh Ibrahima Fall.
Jar na ko.
Ndeysaan.
Borom jàmm gën.
Ndeysaan.
Nekk leen ci jàmm ak tawfeex.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Acca ma nga noonu soxna Ndey Diouf. Touba Ngor ñoo ngi ko siyaar bu baax, mu mel ne am na ko tàbbiwaat.
Macha Allah. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi ñu ngi lay ziyaare bu baax.
Ñu ngi leen delloo ziar bu
Alhamdulilah.
Ñu ngi am kontaan bu baax a baax ci seen waxtaan.
Macha Allah.
Noo tudd?
Kii la ndongale Modou Tine la, marché Wakam.
Modou Tine.
Tin marché Wakam.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi nii Wakam, maa ngi leen ziar bu baax a baax.
Ana waa Touba Wakam yëpp?
Jàmm baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi topp seen waxtaan yi di ko rafetlu bu baax a baax nag.
Est-ce que
Waaw, di leen wax na maam suñu xol sedd na bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ndax di ngeen di waxtaan ni moom lu am solo la ci mbokki jullit yëpp ak rawatina murit yi. Waaw, di wax ne maanaam ñun dañoo am lu kenn amul muy Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Waaw, Sëriñ Tuubaa moom dañoo Yàlla moo ñu ko jagleel daal.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax, yéen a xam li ngeen bëgg nag, Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Amiin.
Ñun moom bu ñu wootee bu ñu wootewul yëpp ñu ngi teewlu waxtaan yi. Waaw, ñu ngi koy rafetlu bu baax daal.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ma nga noonu sëñ Modou Tine, ñoo ngi koy siyaar bu baax, di siyaar mboolem waa Touba Wakam gépp. Mu mel ni am na ko tàbbiwaat sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi leen di ziare bu baax Baye Cheikh.
Fall Yaram.
Ñu ngi leen di ziare bu baax.
Ñoo ngi ziare bu baax a baax kay.
Ah, macha Allah, ñu ngi rafetlu waxtaan wi de.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu ngi rafetlu waxtaan wi bu baax a baax.
Ndeysaan.
Baye Laat.
Sablaat Diop.
Yàlla na Yàlla defal leen saadatu daara yi.
Amiin, amiin.
Ndeysaan, amiin.
Ñu ngi leen di déglu bu baax a baax te di leen bàyyi xel.
Amiin waay. Amiin, yal na Yàlla fay la yow tamit.
Di wax sëñ Touba yàlla na Yàlla fayal nu ko.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla fayal nu ko ci barke Maam Cheikh.
Amiin, amiin.
Ndeysaan.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan bi.
Amiin.
Ndeysaan.
Ñu ngi ziare ñu fi jaar ñëpp, sama rakk jooju ñu ngi koy ziar.
Ndeysaan.
Ñu ko ñaanal tawfeex.
Macha Allah.
Sëñ Touba xasida yi.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp.
Amiin, barke Sëñ Touba.
Barke Maam Cheikh.
Jërëjëf. Ayca ma nga noonu. 33 864 77 02 sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, ku baax ki, ñu ngi lay siyaare.
Maam Lam Bouchra.
Est-ce que waaw.
Du ma gudd ci woote bi, waaye daal ci plateau bi sëñ Abdoulaye. Sëñ Cheikh Seck. Ak Baye Lamine Sarr moomu. Ñu ngi leen di ziare.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Wax naa loolu tey wi ci tër bi, alhamdulilahi rabil alamin.
Alhamdulilah.
Yàlla na ko nit ñi dégg nag.
Amin, amin.
Waaye saaru ubbi rek boobu tey Baye Lamine Sarr wax. Na ngeen ci dugg bu baax a baax a baax a baax. Ndax saar boobu yéeme na ndekete. Ndax li mu wax ci tër bi. Ndeke mi ngi ci saar boobu, aaya boobu, saar boobu. Kon ndeke Sëriñ Tuubaa daal mooy alxuraan rek.
Ah, amul sikk.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Ah, ndeysaan.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Jërë ngeen jëf Samb, jërë ngeen jëf Seck.
Jërëjëf, jërëjëf. Tur bi?
Jërëjëf.
Mor Der la tudd.
Sëñ Mor Der.
Waaw.
Jërëjëf.
Der.
Jërë ngeen jëf, nekk leen ci jàmm rek.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu nag bu baax sëñ Fallou Gueye HLM Raay bi.
Asalem Raay, waaw.
Moom it jàmbaar la, Yàlla na ko Yàlla fay ci barke borom Tuubaa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërë ngeen jëf yéen ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ma nga noonu sëñ Mor Der, ñoo ngi ko siyaar bu baax a baax. Ayca bu ko defee 33 864 77 02. Xam naa bu nu jëlee ñaar ba ñett rek. Ndax tey journal bi daa mel ni teel na noo takku, ndax dana bëgg xam naa yaatal journal bi lool lool lool.
day xaw a Waaw.
Mbokk yi def 33 864 77 02.
Waaw, bàyyi laat, maanaam baatu tarbiya ñaata la?
Tarbiya.
Bàyyi laat, waaw, xanaa nga dimbali ma ci wala si suñ laam.
Ah.
Te tarbiya daa mel ne kii atal leen ko ñu xool ba xam.
Ci xadat.
Waaw, daa tombé 400.
Waaw, taa tombé de 400 la ma.
Waaw.
Ra 200.
Waaw.
Muy ñaata? 600.
Waaw.
Ba ñaar.
Waaw.
Muy ñaata? Yaa 10.
Waaw.
Asaxeer juróom.
Waaw.
Ñaata nga am?
Asaxee juróom, waaw.
Waaw.
Daa mel ni 600.
Waaw, taa tombé de.
617.
Waaw, moom lay doon de.
Ah.
Waaw.
Daa mel ni wahaabu ak fattaaxu ak jaamio.
Allah.
Mooy tarbiya kon. Wahaabu, fattaaxu, jaamio boo ko arrêté 600 17 la, moom laay xool sànq ba léegi di ko adar. Ah, man moom damay yenn saa yi di dox ci adar rek di xool.
Kon kay lii la.
Ah, lii la de.
Kon kay lii tax tarbiya moom macha Allah.
Waaw.
Lii tax de.
Allahu akbar.
Alhamdulilah.
Ci macha Allah.
Barkalla, tarbiya daal mooy lépp kon.
Wallaahi, yàlla nañ ko Yàlla defal. Billaahi. Sëñ Cheikh Seck.
Waaw Mbacke.
Jotaay sëñ Abdou Lahad bi it wax ko de.
Ah waaw. Alxames la ñuy waxtaan sëñ Abdou Lahad bu subaa.
Alxames. Ah, alxames.
Baye Cheikh Ndaw.
Waaw.
Yow kay alxames bu la fekkee moom sëñ Laat faaw nga ñëw ci tuddandoowam.
Yee, loolu moom naa leen bàyyi moom foofu moom.
Ah.
Foofu moom damay toog rek fal nopp. Te tëj gémmañ tafal nopp. Di déglu moom.
Nga teg ko fa.
Suba it dañuy waxtaane Cheikh Suba dañuy waxtaane Cheikh Béthio ndax 17 avril bi.
Ah, laa ilaaha illallaah. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, gisee mag sëñ Saliou bi.
Ndeysaan,
Sëñ Sall Gueule Tapée ñoo ngi koy siyaar bu baax. Am na ñu muy yebal.
Waaw, murid Saadi xa ngi noonu nag.
Waaw, Walaay
Cheikh Béthio. Wallaahi. Sëñ bi Cheikh Béthio murid la.
Kooku kenn
Wallaahi murid la.
Waaw, moom rek boo ko xoolee xam ne ci tarbiya lañ ko jaarale de.
Mu nga noonu de.
Jël saw ñaq rek di joxe.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg.
Xam nga ne tey defaru na de.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Ndeysaan.
Wax nga dëgg.
Sëñ Moussa Ka de dane woon. Sëñ Mbay Sarr majzuub la.
Waaw.
Ku ñu wommat du xam fa muy jaar.
Cey.
Allahu akbar.
Cheikh Béthio yeggale nañ ko waaye moom xamul fu mu jaar, daa dañ ko yeggale rëkk ci boromam.
Da ngay lancement suba.
Dëgg la.
Ma ne ko da ngay lancement suba sëñ Laat de.
Baal ma wax ci li ma ci war a wax ndax bu suba ak jàmm rek.
Déet.
Loolu laa ci bëggoon a wax.
Loolu doo am de. Sëñ Laat li mu bëgg tàggoo leen acca sëñ Lamp.
Ah waa kay Baye Cheikh.
Waaw.
Kontaan lool, am mbégte ci feggoog sama xarit, sama soppe.
Ndeysaan, wallaay.
Ndeysaan, Baye Cheikh Ndaw Laylan.
Ndeysaan.
Di sunu xarit. Léegi léegi rek maa ngi koy wax naan ko bi ngay wax waxi kii bi.
Waaw.
Maanaam bu ñu sëñ Mamour Diagne tey sur asur doon déggoon de.
Waaw.
Moom kenn du ko jiitu ci Baye Cheikh.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Sama xaritas xaritama sunu soppe la.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Bëgg sëñ Tuubaa.
Te.
Waaw, Asadul Xadim.
Waaw.
Seydina Omar sunu xarit.
Seydina Omar.
Ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Taalibe maam Cheikh Anta borom gaawaan bi.
Touba li ñuy xadara bari na maam.
Wallaay, waaw.
Moom bu nekkee Touba.
Yow moom sa copain la.
Ci waxtaane mbaaxam gi rek.
Waaw, sama copain la. Waaw, di ziar si Abdoulahad Diop Xabaan.
Ndeysaan.
Ma xam naa nag na wàcc Cheikh Béthio ji waaye na wàcc sëñ Abdoulahad ji.
Déet.
Ndax nag aqrabu awlaa. Yow la ñu tuddee sëñ Abdoulahad. Yaay waxtaan ci sëñ Abdoulahad.
Li ma yëg ni mi ngi koy waajale sëñ Abdou Lahad kay.
Loolu
Xoola waaye Cheikh Abdou Lahad, mbaa yëg nga ne turu borom Tuubaa, turu Cheikh Abdou Lahad.
Waaw.
Daa jàpp turu Yàlla woo xam turu Yàlla woo ku ko wax benn yoon kenn mën laa tax a dem sawara.
Waaw, doon dimbali ngir Yàlla.
Moo taxoon Sëñ Tuubaa ne ku man tur bi doo dem
Bu alxamisee.
Waaw.
doo dem sawara.
Turu Yàlla wum jàpp.
Waaw, yé loolu nag xam naa.
Alxames, alxames.
Waxtaani biir néeg la ci.
Alxames. Sëñ Cheikh Ndaw mi.
Baax na.
Sëñ Laat tàggool.
Waxtaani biir néeg la de.
Tàggool sëñ Laat.
Ma tàggoo.
Waaw.
Kon maa ngi nuyu sëñ Cheikh Ndaw Baye Fall Laylan.
Ndeysaan.
Di la ziyaare bu baax, di nuyu maam Lamp Bouchra. Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay sëñ Cheikh.
Mbakke.
Ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Baye Cheikh Ndaw.
Waaw kay, waaw.
Ayca.
Waaw, moom day xanaa sant rek. Sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Sant nañ ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp yëpp rek.
Waaw.
Xam naa di ziare waale mooy sëñ Cheikh Khadim.
Waaw.
Badiane.
Badiane, waaw.
Ndeysaan, ñoom it bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy def gannaaw suba. Nga xam ne chaque at ñoo koy waxtaane fii ci Thierno Ndiaye.
Thierno Ndiaye, waaw.
Nga xam ne ñoom dañuy def bisu xasida samedi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye ajjuma ji daal la Cheikh Khadim féete woo ne moom da koy defal Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Ngir ku sédd sëñ Bamba àngaar.
Waaw, ma waaw.
Na nga sédd Cheikh Ibra askook.
Askook.
Moo tax bis boobu ñu ngi koy fàttali ñëpp rek.
Ndeysaan, waaw góor.
Yàlla nañ saa borom bi sëñ Cheikh.
Waaye dama laa ñaan bu fi gëj.
yàlla na sëñ Tuubaa dolli Waaw, incha Jërëjëfati, jërëjëf.
Boo ñëw yow boo duggee ñëw. Dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Waaw kay. Ma la ànd ak ñoom sëriñ Abdou Lahad Diop Xabbaan ak sëriñ maam Cheikh Ibrahima Samb Baye Bouchra. Waaye nag Baye Cheikh Ndaw mi nga xam ni lay lan fekk si nañu di sët ci Baye Cheikh Ndaw, ñoo ngi koy siyaar bu baax di rakk sëñ Mamour Ndaw Lam Fall. Wax dëgg Yàlla di koo xam ni dañ koo safoo lool fii ci daara ji, di ñaan Yàlla defal ko jàmm. Waaye di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooñ doon topp ñëpp, fu ci nit mën a nekk rek ñoo ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Di leen bàyyiloo xel tam suba incha Allah danañ waxtaanee jëmmi Cheikh Béthio ji ci daje bi nga xam ne moom la daje woon ak Serigne Saliou 1946. Bu ko defee suba ñu waajal ko baax. Waaye itam alxames danañ waxtaane Serigne Abdoul Ahad Mbacké incha Allah, ñoo bàyyi ko xel bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.